Jërëjëf yéen ñi xam ne yéen baaxoo di seetaan li nga xamee ni que mooy festival Ramadan fii ci centre culturel bu Louga, ñu ko am ak waa deuxième production. Amaan nañu mbégte ak contentement bu mat sëkk ñëw tey ci li nga xamee ni que mooy quatrième nuit, ñeenteelu guddi gi, yamook samedi 30 avril 2022, ni ñu ko daan defee saa su ne ci festival bi nga xamee ni que tey mooy ci troisième édition bi ci année 2022. Ñuy nuyu suñu mbokk yi nga xamee ni que ñooy suñu mbokki internautes yi, ñi nga xamee ni que jamono ji ñuy wax ak yéen, ñi yéen ñuy seetaan, ñuy am mbégte lool ngeen nekk ñoo xam ne ñu am fidélité lañ par rapport ak li nga xamee ni que ñu ngi koy def fii ci biir Louga, di ko def ci commune bu Louga, département bu Louga, waa Sénégal, diaspora, ñëpp di ko seetaan. Boobu léegi ñu ànd ci ak yéen, ñi am mbégte ak contentement bu mat sëkk tey ñëwaat fii ci li nga xam ne que mooy centre culturel régional bu Louga. Di nuyu le gouverneur de la région de Louga, madame le préfet du département de Louga, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu le maire de la commune de Louga, le ministre de l'industrie, monsieur Moustapha Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu le président du conseil départemental bu Louga, l'excellent président du conseil départemental Amadou Mbaye Sylla, bi nga xam ne que tey moom mooy parrain guddi tey bi nga xam ne tey mooy donc quatrième nuit bi sës ci li nga xam ne que mooy guddi gu mag bi nga xam ni vraiment ñu ngi koy fas yéene def jour Korité. Di nuyu en tout cas tous les élus ak mbokk yi nga xam ne que yëpp ñu ngi ci biir Louga di ñu seetaan jamono ji, à chaque fois ñu ànd ak ñoom. Di nuyu toute la presse ak ñi nga xam ne que véritablement ñoom ñëpp booba léegi ñi ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy festival Ramadan. Tey ñu ñëw ci li nga xam ne mooy programme bi ñuy xaar si guddi tey gi. Ñu ciy xaar ay jàngkat yu am solo, di ci xaar ki nga xam ne mooy sëñ Xaadim Seck, tey war naa fa barkeelu ci guddi gi, ak ñi nga xam ne mooy sëñ Motala Samb, moom itam ñu ngi koy xaar ci guddi gi. Nabi Camara moom itam dina fi teew incha Allah. Sëñ Cheikh Diop ñu koy xaarandi moom itam, ki nga xam ne mooy Baal Baye Zal Diouf ak Amar Mbodj, ñoo ñëpp tey fas yéene nañoo jaar ci li nga xamee ni que mooy festival Ramadan. Parrain bi tey Amadou Mbéri Sylla, ñu koy xaarandi ci kanam incha Allah rabbi. Le président du conseil départemental tey moom lañ darajaale li nga xam mooy guddi gi. Ñu dal ci plateau bi suñu yaay ju baax joo xamee ni que moom day def na déplacement, di wéyjur ci kenn ci ñi nga xam ne tey mooy jàngkat yi invité. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu
Ñu bàyyi li nga nuyoo suñu mbokk yi nga xam ne ñuy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di sant Yàlla, sant Yonent bi ak Sëriñ Touba, sant sama ñaari waajur. Di kontaan nag ci daje bi, di ci am kontaante gu baax, ndax lii ñun amuñu woon sansam. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne Soxna May ci Louga. Louga ne tuuti tuuti boo ne ko Soxna May, dana xam kuy Soxna May.
Dëgg la.
Waaye nag sens bi moom awma ko woon.
Dëgg la.
Kon nag dama koy sante Yàlla ci sama njaboot. Ñoom ñi tombe lii, di leen ci ñaanal yéen ñi xam ne yéen a taxaw lii. Yàlla na sunu borom fay.
Amiin.
Ngën gi fay, ndax lii rek nag mooy dëgg. Ndax jàng dafa metti. Da nga jàng ba pare sax paas boo xam ne danga ko mën a ñi nga doon ñi la doon aw. Doo am sax paas boo leen yóbbuwaat. Dañuy dox ba tawte wala ñu dox ba ngelaw kar leen, barke Sëriñ Touba. Waaye loolu lépp ñun jànkonte nan ko, waaye sant nan bu wér a wér Sëriñ Touba.
Macha Allah, lu waral tey sa teewaay ci festival Ramadan bi?
Guléet tey nag laa mës a ñëw. At yëpp ñu koy def, sama ñaari doom yi jigéen ñi muy Mame Marème.
Dëgg la.
Ak Maguette mi xam ne sëñ Saliou Mbacke lañ ko tuddee. Ñoom dañuy aw daam. Waaye Seex naa Jóob mi mooy sama caan mu góor. Xëy na nag jàng yi ma doon jàng yëpp, Yàlla dama koo fayee moom.
Dëgg la.
Moom dama koo fayee ndax dama am ci moom yaakaar. Barke Sëriñ Touba.
Dëgg la.
Da koy ñaanal fépp foo xam ne ab jàngkat àgg na fa rek. Yàlla na àgg forow foofu ndax.
Dëgg la.
Man mi waajuram de liggéeyal naa ko. Ndax boot naa ko tawte ndax am njàng. Boot naa ko mu dënu ba ma defe ne dënu bi dafa daanu sama kaw. Ci moom.
Dëgg la, ngay wéyjur ci sëñ Cheikh Diop.
Cheikh Diop, waaw.
Nga am doom joo xam ne jàngkat la, loolu lan lay def ci yow?
Xanaa kontaante rek, ndax man sama bëgg-bëgg la. Man doom ju ma am day jàng. Samay waa kër ñëpp dañuy jàng, góor ak jigéen.
Dëgg la.
Ndax man ci lii rek laay yëngu, ku ne xam nan man xëy na yéen xëy na am na ñu ma fi xam, waaye dëkk bi ñu bari xam nan ma. Waaw, ndax man daanaka daayira yu bari maa koy jàng.
Da nga ne da ngay jàng si daayira yi.
Waaw, man waaw, dëgg la, yàgg naa ci, ndax ba ku doon jàng ba ngay am juróom-ñaari at nga yore micro di jàng. Ba am 52 at. Kon xam nga du benn fan.
Dëgg la, loolu yàgg na.
Waaw, waaye comme lii moom plateau yeeg yii moom guléet.
Dëgg la.
Danaa daan dem ay programme Dakar di jàngi, di dem Thiès.
Dem samay dëkk sëriñ di fa jàngi, waaye lii moom guléet.
Lii moom yaa ngi koy soog.
Waaw, samay mbokk dan ma daan wax li ngay jàng lépp te yow amul kenn ku la jàppale wala nang ma ne saa yu jotee rek dana am.
Dëgg la.
Xëy na nag lii moom ci sama njaboot la ko suñu borom di fayee. Kon nag dama koy sant Yàlla.
Kon daal rafetlu ko daal tey bu invitation bu baax.
Yonent bi waaw, barke Sëriñ Touba Kontaan naa, barke Sëriñ Touba.
Waa deuxième Production muy ay ndaw.
Wallaahi.
Ñoo xam ni mënoon nañoo yëngu ci leneen, mais suñu borom xiir leen ci festival Ramadan, ñu ciy invité ay jàngkat boobu ba léegi. Loolu defe naa ni am na solo.
Am na solo bu baax, ndax di dama ne yéen li ngeen def ñun ñoo leen war a fay.
Dëgg la.
Ñun waajur yi xam ne ñun yéenay wane suñu doom yi. Ñun ñoo am kontaante ba mu xamuñu lu leen di fayee, barke Sëriñ Touba. Ma ne dama sama xol daa sedd guy.
Jërëjëf.
Sedd guy, ndax lii ñun buñ sañoon am ko te amuñu ko. Yéen nag moom Yàlla rek moo leen di fay, boo leen na nag Sëriñ Touba ak sëñ Baara Mbàkke mi ma yaakaar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Jërëjëf, macha Macha Allah, fàttali ñu tur bi.
Kontaan naa bu baax. Soxna May Fall.
Soxna May di wéyjur.
Soxna May moom.
Mooy Cheikh Diop.
Soxna May moom li ko indi muy xasida Sëriñ Touba yi olofal Soxna Jaara rek.
Waaw.
Ndax man soxna Kodd Soxna Koddu laa tudd.
Xanaa ñu bàyyi la nga yëngatu ci tuuti rek bégal suñu mbokku téléspectateurs yi.
May ma dem kër sëñ Saliou Mbacke.
Waaw.
Waa daayira Masaalikul Jinaan ñu àndoon ak Pape Codé Lo. Mu yabal ñu kër Soxna May. Ma jàng olofalu Soxna ma Jaara bu sa. Mu tekk ay jaaro oram ne ma am bis naka tey tudde naa la sama bopp.
Ndeysaan.
Loolu moo indi Soxna May ji.
Moo indi Soxna May.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu moo ko indi.
Xasida yi Ñu bàyyi la nga bégal ñu ci tuuti rek bala ñoo woo seen Cheikh Diop ci 2 minute rek ñu nuyoo ko mbooloo mi, ubbee ko plateau bi.
Waaw, dëgg la. Xasida gi ma yëkkati moom dama kaa fasanteeg moom kóllëre.
Ndeysaan.
Def ko muy sama xasida goo xam ne Yomal xiyaam su ma demee barsàq dama bëgg.
Ndeysaan. Yàlla na yeex.
Waaw, mu teewe. Waaw, mu sawe ma daal.
Ndeysaan.
Dama koo bëgg ba gone yi dañ ma koy wooyee.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Am di wasukuri liman kulli bi saara lawori dan dona so nda sarsara lawo sanayi wari wani bila sokat musqadali min bani daymana ansara lillahi kulli lada abari makrumata mi hantana wa fi ajama man sara ina lasina ila sarsara qad qasado siyaratin faraqo darayni aw sara. Jërëjëf.
Macha Allah.
Tey damaa tawat démb ba léegi, barke Sëriñ Tuubaa.
Tubarkalla, tubarkalla, yal na Yàlla barkeel. Macha Allah, mbég nañ ci lool wax dëgg Yàlla, suñu yaay ji Soxna May, kontaan nañu trop wax dëgg Yàlla. Donc di ci ziar suñu mbokk yi murid yëpp, di ci ñaan itam Sëriñ Muntaxa Mbakke, yal na fi yàgg lool te wér, macha Allah.
Waaw, di fàttali tim ñi xam ne danoo ànd ak Seex, maa ngi leen di sant bu baax ndax nit moom amul lu dul sëriñam.
Dëgg la. Dëgg la.
Te Seex sëriñam a ngi ñëw léegi, muy sëñ Seex Baara Mbàkke.
Sëñ Cheikh Baara Est-ce que Dinañ teew ci guddi gi.
Moom sëñ Modou Baara. Mi ngi ñëw léegi.
Macha Allah.
Kon nga xam ne lépp rek Sëriñ Touba la.
Sëriñ Touba la,
Waaw, man samay waa kër Sëriñ Touba laa leen jox, bañ naa ko tëkkalu ma leen téere, tëkkalu ma leen, joxuma leen ñu naan.
Est-ce que
Samay mbokk dañ naan ma yow da ngaa néewal àddina, man dama am Sëriñ Touba moo tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tëkkuma, naanuma, barke Sëriñ Baara Mbàkke.
Ndeysaan.
Ñoom rek laa am. Ba tax biñ ko waxee bis bi dana moom bis bi bisam la. Fi mu ne ak waa daayira ma ñëpp ñu ngi waaj di ñëw.
Macha Allah, am na solo.
Barke Sëriñ Touba. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Seex Baara Mbàkke.
Macha Allah. Kontaan nañu.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf yaa booy, Kontaan nañ, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon mel na ni sëñ Cheikh yegsi na ci plateau bi. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Ñu bàyyi leen ngeen nuyoo suñu mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, asalaamaaleykum waa kër gi.
Salaam.
Di ziar bu baax képp ko xam ne yaa ñuy seetaan. Waaw, di béggee bu baax groupe Soppay Seexuna. Waaw, di ziar bu baax sama sëriñ Sëñ Seex Baara mi nga xam ne ba ma ko waxee festival ba tey, booba ba tey mi ngi woo ay taalibeem di leen ko wax.
Ndeysaan.
Waaw, di am mbégte ak kontaante bu bëri. Waaw, di comme li sama yaay wax rek. Waaw, tey moom dunoo kontaan ba mënuñoo wax sax. Waaw, ndax waaw, fi ñu xool seen bët sax mënuñu ko wax. Waaw, di Amuñu lu ñu def di leen sant baax rek yéen.
Dëgg la.
Loo xam ne amu fi woon, yéen a ko fi indi. Yéen waa MM. Di leen sant bu baax, di leen ñaanal.
Dëgg la.
Xewul gu bëri, ndax lii boo leen ko defee, defoo leen ko kenn, seen bopp rek ngeen ko defal. Ndax ñi jàng xasida, jàng mett na lool. Te bëri na ñoo xam ne dinoo jël jàng mi def ko seen métier.
Macha Allah.
Te buñ demee cant, duñ am sax liñ mën a jox sax ñi leen bàkkal. Wala ñi leen aw.
Dëgg la.
Waaw, te loolu yéen a ngi koy bëgg a dindi. Waaw, di leen ñaanal si loolu. Di woo képp ku xam ne mën nga leen di jàppale waale sax. Di jàppale leen si festival yi.
Dëgg la.
Ba lépp jëm kanam.
Dëgg la.
Ndax lii bu leen jàppalee rek, dëkk bi dana avancé. Waaw, jàngkat yëpp gis na seen bopp ci festival yi.
Ci festival bi. Donc waa deuxième production daal, li ñu def vraiment am na solo, rafetlu nga ko.
Rafetlu naa ko.
Ndax bi yoon mooy sa ñëw bu njëkk ci festival bi wala jaaroon nga fi at yi jàll?
Waaw, Yàlla daa def bi yoon laa doogee ñëw si festival bi. Waaw.
Dëgg la.
Di si kontaan bu baax a baax.
Bi ñu ci invité nag, nan la def ci yow? Ban sentiment nga ci am tey biñ la boole ci festival bi?
Waaw, ban ma damaa toog, Abdou Hakim woo ma. Ne ma gars yi waxtaan na ne dañ lay boole ci festival bi.
Dëgg la.
Ma kontaan bu baax ndax ku ne lii rek ngay ñaan.
Ndeysaan.
Bëri na ñu nekk ci dëkk bi di jàng te kenn woowu leen. Waaw, Yàlla ba mu defee ba ñi nga woo. Ma ne leen amul lu may wax, naa leen booleeg sama yaay, sama jëwrin.
Ndeysaan.
Lu mu wax rek loolu la.
Ndeysaan.
Waaw, boobu ba tey maa ngi ci.
Yaa ngi ci, dëgg la.
Wallaahi, boobu ba tey maa ngi ci.
Di waajal guddi gi.
Di waajal guddi gi rek.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi léegi ñu dalaloon ci plateau bi sa wayjur. Wax dëgg Yàlla, mu yëkkati fi xasida goo xam ne bu am solo la, bu ñu neex, ndax xëy na jigéen ñi jàng taxu ñoo bari lool, waaye moom li fi yëkkati maanaam seet na ci xol. Bi nga toogee di ko déglu, say wayjur, lan nga ci yëg?
Waaw, moom sama yaay moom dama naan ko yaay sama jàngkat sax. Waaw, man damay comme nii rek. Sax bu ma demee cant, même damay génn dëkk bi dem Dakar wala Thiès. Wala fu mu doon, moom mii day ànd ak man.
Ndeysaan.
Bàyyi yi te yëpp ñëw ànd ak man. Nekk si cant yi. Waaw, moom loolu daa am lu may def. Bu ñëwee cant rek am na lu may taxaw.
Da lay yokk courage daal.
Dama yokk courage bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, ndax man lii rek laa xam ba ma juddoo ba tey, damaa yeew rek gis sama yaay di jàng. Si lii rek laa ko xamee, jàng xasida ak olofal Sëriñ Tuubaa yi.
Est-ce que.
Waaw, man lii rek laa xam.
Macha Allah, loolu nekk na loo xamante ni vraiment mbégte la, kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax loolu dafa am solo comme ni ko sa wayjur waxee, mu seede ci nag seede bu am solo. Tey guddi gi lan nga fas yéene bégale ñi nga xam ne ñooy say soppe?
Waaw, di wax ne guddi gi nag moom sama guddi bopp la, dama ko jàppee ne maa ko moom. Waaw, ndax tey moom dama see kontaan ba xam ne mën ma ko sax wax.
Dëgg la.
Waaw, di wax gars yi nan xaar rek ba si kanam ñu xool.
Macha Allah, mu mel ne délégation bu am solo nga indaale mbooloo moom.
Des na sax, am na ñeneen ñi ñëw.
Macha Allah.
Des na bu baax a baax.
Am na solo. Kon ñu ngi lay kontaane bu baax waa diaspora bi, certainement xam naa ñu ngi jàkkaarloo yow, say soppe yi, ñu bàyyi la nga nuyonte ñoom rek.
Waaw, di béggewaat bu baax képp ko xam ne yaa ngi seetaan Sëñ Seex rek. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi may woo sànq ba léegi.
Dëgg la.
Ñi nekk Dakar ak yeneen dëkk yi. Te bëggoon a teew. Waaw, di leen sant bu baax, di leen ñaanal xéwal gu bëri.
Ndeysaan.
Di ñaan ci weeru koor gi di waaj a génn nii. Lépp lu ci jàmm Yàlla suñu borom nangu ko.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, Yàlla defal ñu jàmmi àdduna ak àllaaxira.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, maa ngi ziar bu baax képp ko xam ne rek yaa ngi seetaan Seex di soppee Seex.
Macha Allah.
Di ziar bu baax ñëpp, bàyyi ma kenn.
Jërëjëf Baye Cheikh, kontaan nañu baax. Sëñ Cheikh Diop jóge ba kër sëñ Louga, tey mooy première participation ci festival Ramadan. Kontaan nañu bu baax, ji gërëm sa wayjur ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal mbooloo mi takku bi, macha Allah. Di la ñaanal jàmm ak xéewal li nga xam ne ci nga nekk, ñu lay souhaiter une bonne continuation. Donc suñu borom Yàlla na Yàlla barkeel, ndax xale nga, macha Allah, waaye itam xale bu set loxo nga, nga jaar nag ci ay tànk yu am solo. Kon mënuñu lu rek souhaiter la bonne chance. Di xam naa nag soppe yi ñu ngi lay xaar. Kon ñu bàyyi la rek nga àgg ci biir. Jaajëf Serge. Kon ñu dalal ki nga xamee ne que mooy Bass Thiam, di suñu xarit, di suñu lépp, jàpp lool ci li nga xam mooy festival Ramadan ci wàllu communication ci lu bari. Sëñ Bass, maa ngi lay nuyu.
Amel, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm moom?
Waaw, di sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi nga nuyoo ak suñu mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp. Rawatina Sénégal gi ma dëkk, waaye rawatina tund bi may yendoo muy tund Njàmbur. Di nuyu waa Kër Sëñ Louga nga xam ne fa laa jógee. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre.
Dëgg la. Ay tey ñu ñëwaat nag ci li nga xamee ne que mooy jëm ci wàllu festival Ramadan ba léegi, tey ci quatrième guddi gi. Ñu am ci nag ay chanteurs yoo xam ne que yu am solo, jàngkat yu am solo. Waaye itam bis bi li nga xam ne moom la ci gën a seetlu mooy dañu ko tuddee ki nga xam ni mooy le président du conseil départemental bu Louga, Amadou Mbéry Sylla, di kenn ci waa Louga, di kenn ci yow. Bass, parrainage boobu naka nga ko dundee?
Waaw, di si kontaan lool, di si bég trop trop trop, Ndax mën naa ne Amadou Mbéry Sylla bu defee lii man la ko defal.
Dëgg la.
Ndax sama digganteeg moom, yaakaar naa ëmbatul kenn fii si diwaanu Louga. Muy koo xam ne dinaa sawar wax si moom ndax baax gi mu baax. Nga xam ne man tey ji mën naa ne place waaju la taxawee si man.
Ndeysaan.
Waaw, di nit ku baax, di ku may déglu tamit. Ndax guddi tey jii bañ fa demee waxtaan ak moom, mu nangu ko ak kàddu yu am solo yi mu si def. Woo def appel, woo ñëpp pour ñu jàppale ñu. Loolu moom dama siy kontaan bu baax a baax. Waaw, Amadou Mbéry Sylla moom damay sawar sa ay mbiram ndax man fi mu ma jëlee la quoi. Waaw, fi mu ma jëlee la ak fi mu ma yóbbu. Man xam naa ko, fàttewuma ko. Daanaka lu bëri sama wàllu liggéey dama siy jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, kon tey jaal tey moom kontaan nañ si tudd gi ñu ko tuddee guddi gi. Dañ see bég lool. Waaw.
Macha Allah. Donc mu ne mel na ni moom it dafa nekk président conseil départemental boo xamee ni ku jege jeunesse bi la. Jege na population bi ndax bari na ñu koy parrainé vraiment, macha Allah, mu ciy dem di ci yóbbu ay teranga, rawatina lu mel ni nga xam ne mooy festival Salam, n'est-ce pas? Donc ngeen ko waxee mu nangu ko, mais itam jël en charge lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu organisation. Loolu tamit rafetlu nga ko, Bass?
Waaw, loolu rafetlu naa ko te dama see xam dara sax ndax xaw naa kaa jege si benn côté. Amadou Mbéry Sylla biram amul ay audience ak yooyu. Toujours moo ngi fay recevoir. Heure bu demul Dakar assemblée plénière am fa mu war kaa indi, moo ngi fii si Louga di déglu askan wi. Surtout nag jeunesse bi. Tout le temps da ngay gis seen i activité mu siy nekk bu baax a baax. Yaakaar naa seede googu moom waa Louga ñu bëri seedeel nañ ko. Muy autorité boo xam ne numéro ba mu yoroon avant muy falu ba léegi numéro boobu la yor. Damay toog, damay ànd ak moom, mais xoolal day wuy téléphone aller retour sax pour boo benn dëkk bu sori sax aller retour da koy wuy téléphone ba doo mën a waxtaan ak moom. Kon kooku kuy déglu jeunesse bi la, waaye kuy déglu jafe-jafe askan bi la.
Dëgg la.
Muy Amadou Mbéry Sylla, loolu moom wax dëgg Yàlla mën naa koo seede si moom.
Mën nga koo seetlu daal.
Waaw, mën naa koo seede si moom quoi.
Ku baax ku xam ni vraiment jege na population bi, du néewal dara. Kon yaakaar naa ne tey ñi ngi xaar délégation bu am solo ci wàllu conseil départemental.
Waaw, ñoo ngi xaar délégation bu am solo nag. Te xam naa ne ñoom bis bi moom wax dëgg Yàlla cofuñu ko ndax gis nga waa MM Production niñ doxale tey jii. Ngay si plateau bu rafet bii.
Dëgg la.
Yëpp nag Amadou Mbéry Sylla moo ko waral. Te tey jii Amadou Mbéry Sylla ndax boobu léegi ñoo ngi def entrée 500. Mais tey jii mu jël ko ne may na ko gratuite.
Mbiri fi fële garaaw na.
Waaw, loolu lu rafet. Ñu koy rafet lu baax a baax di si ñaanal suñu borom dafa ko seen ndam ndax nee na moom li ñuy def moom lañ koy defal.
Dëgg la.
Waaw, ndax moom moo waroon organiser lii comme moom xam na loolu. Ba ñëw diñ jàppale.
Ay ndaw di ko organiser mu jàpp si.
Waaw, mu ñëw teg si loxo bu baax a baax bañ xam ne teg na si loxo. Kon kooku moom duñ def lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ay ndomba tànkam di gën a yokk.
Dëgg la, macha Allah. Alors ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne que ñi ngi lay seetaan, ñi nekk au niveau ci wàllu bitim réew tey, ñëpp ñi nga xamee ni que tey le président du conseil départemental mi ngi def ay jéego yu am solo, ban message nga mën a lancé tey ci wàllu askan bi?
Yaakaar naa nag message bi may lancé yëpp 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 benn la. Muy jour Korité. Nga xam ne moom la war a clôture li xewoon yooyu yëpp.
Dëgg la.
Jour Korité lañ koy tëj.
Kan lañ koy fas yéene defee incha Allah?
Ñu bëgg kaa defee en face mairie.
Place civique.
Waaw, Moustapha Diop tamit wax dëgg Yàlla jot na suñu lettre.
Dëgg la.
Képp fi nekkal muy Mor Sylla recevoir nañu, wax nañu wax ju dal xel, wax ju neex. Te dinañ si jàpp, ñoom it dañ kaa maye gratuite. Nañ leen ñëpp askan bépp nañ ñëw seetaan si. Ñëw seetaan si ko waa jànkat yi bégal waa Louga. Jour Korité.
Dëgg la.
Kon loolu tamit dama siy kontaan. Kon message boobu lay lancé képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu. Jour Korité lépp loo jàppoon na ko bàyyi ñëw seetaan say jànkat dëkk.
Dëgg la, loolu sag la nag aussi vraiment ah. Tey ñoo xamee ni que ñëpp ci waa dëkk bi lañu dëkk tey ci Louga. Ñu am festival boo xamante dañ ko daan gis yeneen dëkk, tey Louga am ko. Kon jour Korité moom jour bi spécial la war a doon.
Jour bi spécial lay doon. Ndax dañ kaa tuddee ay ndaanaan nag wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Adja Thioro Ndiaye Jong. Ku ne xam na ko si fii si diwaanu Louga.
Wallaay, ku baax.
Ak social bi nga xam ne moom lay def.
Dëgg la.
Nga xam ne moom ndomba tànk lii moo am. Waa Louga dañ ci seen bopp, waa Louga ñëpp si kontaan.
Dëgg la.
Kooku tamit bokk si bis boobu. Moustapha Diop tamit nit ku social la.
Dëgg la.
De ba mu ñëwee Louga ba léegi, bépp activité dañ ko siy dégg. Ku xewle teg na si loxo, lu waaye def moom nga koy tuddee.
Dëgg la.
Kon kooku tamit buñ ko tuddee bis mel noonu.
Vraiment.
Kon nag ñoo ngi woo ñëpp ñu ñëw. Morsela tamit ñoo ngi koy sant bu baax a baax si keroog dalal gi ñu dalal waxtaan ak ñun. Ma dikka tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Jàmbaar la.
Moom it moo ñu jox place bi ñu koy defee.
Ndeysaan.
Teguñu benn condition. Loolu tamit jar na ñu waa Louga xam ko, xam ne suñuy autorité daal ñu ngi jàppale. Xam nga daaw demul woon nii.
Dëgg la.
Mais ren nag ñoo ngi siy teg loxo bu baax a baax a baax. Ñun suñu mébét dëgg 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 sax mooy festival bu demee ba da amati dootu am entrée. Xam ne li ñu koy yóbbu seen koñ yi.
Dëgg la.
Wala ngeen yóbbu ko Santhiaba, wala ngeen yóbbu ko Kër Sëñ Louga.
Yóbbu ci koñ yi.
Montagne.
Algérie.
Pourquoi pas.
Waaw, noonu lañ ko bëgg a doxalee.
Incha Allah.
Léegi nag ñooñ Waaw, ñooñ nag lañuy lancer message
xaj na ci. donc di ko ci ñaaxaat le président du conseil départemental, le maire de la commune de Louga, Moustapha Diop.
Oui.
Ah, donc waa festival ba nga xamante ni ñoom ñoo nekk Dakar. Ñoom Ngone Ndour, ñoom it ñu gën ci dugal seen loxo ah.
Waaw, surtout loolu
donc di ci invité itam donc Mamadou Mbaye Garmi, El Hadj Mamadou Mbaye Garmi, ñu ngi koy invité.
Abdou Aziz.
Ah, Abdou Aziz Mbaye.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ah, El Hadj Thierno Ndiaye.
Oui.
Donc ñoom ñëpp ñu leen di invité. Doyen moom itam xam naa ne jombul dana jaar ci plateau bi, moom it ñu ngi koy invité.
Mortala.
Waa Sénégal yëpp daal.
Mortala moom doomu Louga la, di sagal waa Louga.
Mortala sagu Louga.
Fa muy liggéeyee di TFM.
Waaw.
Pour bu mu toogee dina tudd Louga.
Ñoom waa TFM dañu koy tudd lu bari.
Waaw.
Mortala loolu sag la.
Loolu tamit sagu waa Louga Waaw.
la. Nga am ngay tiitaroo. Macha Allah.
Keroog ba fa Soxna Xay Dramé demee. Maa gee moom mi fekk na sa plateau mu wax lu rafet. Te fu mu toogee sa plateau ba jug dina yëkkati nit Louga.
Ndeysaan.
Loolu muy lu am solo, ñu di ko si ñaanal suñu borom yokkul ko ay ndamam moom it.
Amiin yaa rabbal.
Waaw.
Ayca mu ngoog kon Bass, jërëjëf.
Waaw, xam naa nag bala maa jug tey damaa def bula, xam nga.
Mais Bass, sa bula bi grand la de.
Waaw.
Man dama doon toppandoo, mais daa mel ne yaa ma dàqale.
Waaw, xam nga sama benn xarit boo xam ne ku ma yàgg a jàppale la, Daam.
Daam.
Daam du yomb. Nga xam ne tey jii mën naa ne tey guddi tey jii ak jour Korité yëpp moom ma solal.
Xam nga lii boo ko joxoon Serge mën na koo korité. Nga bàyyi ba korité des 2 jours nga sol ko, xam nga yenn sabotage.
Daam moo fi jaar nag.
Daam, ayca jërëjëf Daam.
Waaw, di sama xarit bu baax, Daam moo fi jaar, jour Korité tamit moo fa jaar.
Macha Allah.
Jox ma trois pièces na ma ba sañsel.
Macha Allah.
Ndax image yi te li ngeen war a sañse, waaw. Ñu ngi koy ñaanal baax a baax ak sama gars yëpp, ñoom Yékini Junior, ñoom Ndiogu Fall.
Très bien.
Ñoom Mass Thiam. Gars yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Macha Allah, Rafet na, jërëjëf sëñ Bass.
Mamadou Diaw, jaajëf. Merci.
Suñu xarit bu baax bile, ñëpp xam ko nag, vraiment mu nekk une fierté. Moo tax maa ngi lay nuyu.
Waaw, Ahmed, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm waay sama waa ji?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mbaa ragaloo koor rek?
Non, man moom yàgg naa ci, ñeme naa ko.
Ayca, waa Sénégal ngi noonu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak askan bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di kontaan ci yow ndax saa su ne gis nañ taxawaay bi ngay am ci événement wu Louga.
Dëgg la.
Sa bëgg Louga man dama ko gëm.
Ndeysaan.
Ndax dama gis bay ay yooni yooni yoon ngay taxaw di défendre Louga ci lu bari.
Dëgg la.
Donc moo tax tey soo toogee fii, ñuy pelloo di waxtaan. Waa day nekk lu ma neex trop trop trop.
Vraiment.
Kon maa ngi lay ziaraat, di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre aussi. Di leen bàyyi xel baax a baax.
Macha Allah, tey waa deuxième production ñëw ci festival bi nga xam ni depuis boobu léegi yaa ngi ci ànd ak ñun. Muy première édition 2020, 2021, deuxième édition ba tey 2022 ñu ne ci troisième édition. Naka nga jàngate festival bi, Mor?
Waaw, dafa am solo parce que dama koy wax toujours, ma ne Louga dara jomb leen.
Oui.
Tey luy am Dakar di am feneen ak feneen ak feneen. Waaw, war nay am Louga.
C'est vrai.
Parce que Louga ku ko xam, xam ko ci ay ëtt yu baax.
Dëgg la.
Tey jii boo jaaree kër Soxna Astou, jaar kër maam Cheikh Ahmadou Kabir, jaar kër maam Malick Sall, jaar kër Serigne Mountaga Daha Tall.
Dëgg la.
Ku lim juum nga xam ni Louga ëtt la boo xam ni dañoo yàgg ak alxuraan, yàgg ak mag ñu baax ñi.
Ndeysaan.
Ba sax ma sàcc ci ni gis nga bi fi Serigne Touba jaaree ci gaar bi.
Est-ce que
Taxawaay bi mag ñi amoon ba fas yéene taxaw jihaar le sëñ bu mag bi.
Est-ce que
Donc barke yooyu yëpp dafa dem ba dafa nekk ci dëkk bi.
Ci dëkk bi, dëgg la.
Donc kon loolu duñ def lu dul rafetlu ko.
Ndeysaan.
Kontaan ci. Wax ni ñi koy def, Yàlla na suñu borom gën leen a kàttanal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba ñu yàgg di ko gën a mën a def. Ndax lii suñu ndam la, suñu succès la.
Allahumma amiin. Ñu nem ñu tey boo xoolee festival presque ay jeunes la ñoo xam ne tey ñëpp daanaka ci dëkk bi lañ soxi ko. Ndax bu njëkk ba daan xool ñi nga xam ne ñoo doon tàggat yonente bi ay mag la ñu woon. Tey jeunesse bi, ñi nga xam ne ñooy jeunes yi tey, daanaka ñoom ñoo ci fees dell. Am ci talent, macha Allah. Loolu lan lay def ci yow, Mor?
Waaw, li muy def ci man mooy lu rëy rek. Ndax man damaa bëgg Louga.
Dëgg la.
Te olof day wax ni li ngay dàq kéwél mu jëm ci àll, nga dàq ko mu jëm ci sa biir kër.
Dëgg la.
Waaw, di ci nuyu de passage Serigne Khadim Seck sopp na bi.
Sëñ Khadim Seck
mi nga xam ne ci ñi war a yëngu la bokk.
Dëgg la, sëñ Khadim Seck.
Mën naa ni bokk na sax ci li gën a tax ma ñëw fii.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, muy tàgg Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jeex tàkk ci sëñ Bamba, ñu bokk sëñ Touba.
Dëgg la.
Donc ñu mel noonu tey jii, ñun dañ leen war di tiitaroo, di leen sagoo.
Dëgg la.
Parce que damay wax ma ni Dakar di amee seeni jàngkat, Thiès di ko amee.
Dëgg la.
Kaolack, Fatick ak feneen. Waa Louga war nañ am Jàngkat boo xam ne dañ koy reconnaître fépp ci àdduna bi.
Dëgg la.
Ba fu mu dem di représenter Louga dignement.
Effectivement.
Ñu xam ne Louga, waaw, baati na ngi fi.
Dëgg la.
Te mbir yaa ngi fi, loolu dafa am solo.
Lu wér, macha Allah.
Dafa am solo.
Vraiment am na solo lool. Tey ci guddi gi, wax dëgg Yàlla tamit ay jàngkat yu bëri ñu leen di xaar. Boobu ba léegi tey mooy daanaka ñeenteelu guddi gi. Léegi nag ñu am plateau spécial jour Korité. Yooyu nag Mor, ñu la ci invité ndax bis bi sa bis la. Ndax loo xam ne tey premier guddi yi, jàngkat yi ci nekkoon yëpp, tey ñu booy leen benn plateau. Tey aussi vraiment guddi tey ñu jël le président du conseil départemental parrainé ko. Jour Korité ñu jëlaat ki nga xam doomu Louga la, le ministre maire Moustapha Diop. Mu nekk parrain bi, docteur Thioro Ndiaye Diong nekk la marraine. Kon loolu Mor sotti ci la ak def si. Ba léegi yëngu Louga la rek quoi, macha Allah.
Waaw, parce que mooy li may wax toujours rek. Am nañ kilifa yu baax.
Waay.
Dama ciy jukki ministre maire Moustapha Diop. Jàmbaar la.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, lëg moom loo ko bañ bañ, moom nangul ko mën a dawam.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi def lu am solo ci Louga. Kon ministre maire Moustapha Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal. Waaye di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ni mooy président conseil départemental, di Amadou Mbéry Sylla, nga xam ni moo ñu yar.
Dëgg la.
Di koo xam ni vraiment liggéeyam ci région bi, ñëpp nangu nañu ko.
Dëgg la, macha Allah.
Kon ñu ngi koy ñaanal moom it, suñ boroom kàttanal ko. Waaye ñu leen di tàllalaat loxo aussi. Nañ gestu festival bi. Nañ ko gën a dooleel.
Gën ko dooleel.
Waaw, parce que man festival Salam bu Dakar gëm naa ko de. Mais bu Louga laa gën a gëm.
Parce que
Xëy na nag bu ma sañoon sax bu ñu demee ba ci kanam, ba koy defati incha Allah, dinañ gën a jege, gën a bokk ci organisation bi.
C'est ça, surtout.
Gën a teg mbir yi ci yoon ba bu ëllëgee, incha Allahu rabbi, danañ woo sax kilifa yi.
C'est ça, c'est ça.
Waaye su boobaa dinañ fekk dinañ dox lu sori.
Macha Allah, très bien.
Waaw, donc daal loolu moom ñu ngi leen ciy tàllalaat loxo bu baax, ñoom kilifa yi Louga yi.
Dëgg la, waaw.
Ñu taxawaat ci festival bi daal, day am solo.
Macha Allah. Ayca Mor, bala ñoo tàggatoo, ban message ngay lancé? Ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, ah donc Sénégal ñu ngi lay seetaan, waa diaspora bi. Sa soppe yi certainement ñu ngi jàkkaarloo ak yow. Alors ban message ngay lancé tey?
Waaw, message bi may lancé weesuwul. Balaa may dem sax may nuyu sama grand Maysa.
Dëgg la, Maysa, waaw.
Waaw, mu nekk sama mag di sama lépp.
Maysa ku baax.
Maa ngi koy ziar.
Dëgg la.
Di ko ziar sunu waajur wi nga xam ni bu yàggul rek la fi bàyyi ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Li may wax rek mooy, gars yi nañ gestuwaat fi ñu jóge.
Dëgg la.
Nit da ngay, boo demee ba sori, waa gestul fi nga dëkk.
Dëgg la.
Dafa am solo parce que nit mënul rëy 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 ba gën a rëy fi mu dëkk.
C'est vrai.
Nit mënul rëy ba gën a rëy fi mu juddoo.
Ça c'est vrai.
Donc ñun ñëpp ñi ngi Dakar, ñi ngi feneen, ñi ngi feneen. Mais buñ sañoon, Lougaay raw ci àdduna bi. Donc ñu Te bàyyi Jili Mbay, Mbay sang seer maram daaru.
Macha Allah. Seer maram daaru, ndeysaan.
Daf noo jàngal bëgg sa dëkk.
Dëgg la.
Ba tax na moodu moodu yi ñëw tamit jël seen bët teg ko foofu. Kon jeunesse Louga mësuñu ko gis ci ñàkk fayda wala luñ koy xeebe.
C'est vrai.
Kon nañ gën a góorgóorluwaat, gën a jàppaat dëkk bi, waaye gën a fonkaat seen bopp.
Gën a fonkaat suñu bopp. C'est
ba kenn du ñu yàpp ëllëg wala ñu am lu ñuy rapproché.
Dëgg la, macha Allah. Rafet na, rafet na. Mor Talla, suñu xarit, suñu soppe, vraiment yow it ngay suñu idole bu baax a baax. Suñu lay dégg ci plateau yi, dañuy am mbégte. Ndax da ngay doomi Louga. Message bi nga xam ni tey moom laa la laaj pour nga, parce que man xam naa sa bëgg Louga. Tey doomu Louga yëpp war nañu mën a booloo, gëm suñu bopp nag. Parce que man aussi, man loolu mel noonu la moom mooy sama objectif. Man jàpp naa ne tey, képp koo xam ne da ngaa dëkk Louga, képp kuy doomu Louga, ñun kenn waruñoo gën a gëm suñu bopp.
Dëgg la.
Ndax talent bi muy fii, su wàllu art bi ñu ngi fii. Donc boo jëlee ci côté religieux bi mi ngi fii. Tey boo xoolee plateau yi nga xam ne ni que dañ koy animer au niveau international, soo fa nee doomu Louga tey ñëpp dañuy kontaan.
Waaw.
Loolu dafa am solo.
Ba pare doguma la de, doguma la. Xam nga Ahmed.
Waaw.
Lenn daf may metti. Damay gis Louga, bu fi dara xewee ci xew-xew diine wala xew-xew bu mënti doon, da ngay gis ne que bu dee doomu Louga ko organisé mu yem ci dëkk bi, jàppale ga du doon 100%, day des.
Day des, waaw.
Te bu keneen jógee ba Dakar wala feneen, bu ñëwee ñu jox ko enveloppe yu gën a baax, gën koo dooleel, gën koo kàttanal ba mu mën a organiser lu doomu Louga mënul organiser. Loolu nag maa ngi tàllal kilifa yi loxo ni leen, loolu nañu ci dimbali na dakk, nañu dimbali waa dëkk bi.
Waa dëkk bi.
Ñi fi organiser festival bi moom la ñu am.
C'est important.
Mooy festivalu région de Louga. Kon na ci ñëpp jàpp, tegaat ci loxo, jox gaa yi enveloppe yu doon ñu mën a organiser festival yu mel nii.
Très bien.
Parce que day dundal dëkk ba pare day jàngal xale yi.
Xale yi, c'est ça, surtout.
Seen diine, Jàngal leen seen pas-pas.
c'est important.
Ba bu ëllëgee fu mënti dem mën fa Mën fa représenter waa Louga.
mën fa représenter waa Louga. Merci beaucoup Mor, ça a été un plaisir, vraiment kontaan na.
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci teewaay bi. Yow ñoo bokk Louga.
Merci beaucoup.
Donc ñoo bokk plateau yi. Saa yi ñu organiser dañuy am mbégte. Donc day nekk plaisir pour nga ñëw ànd ci ak ñun. Kontaan nañ trop.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf. Sama namm nañ la trop, wax dëgg Yàlla.
Waaw, maa la raw trop nag vraiment.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, ñu ngi ci jàmm bu wér a wér.
Donc fi ñuy tàmbalee mooy di la masawu rek suñu wayjur boobu nga xam ne moo génn àdduna.
Wallaay dëgg Jërëjëf, jërëjëf.
ñu ngi la koy jaal bu baax. Vraiment, donc yal na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amin.
Yal na Yàlla yërëm ko.
Amin, amin, amin.
Donc plateau bi nag sa plateau la. Donc ñu bàyyi la nga mi nuyoonteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi.
Jërëjëf Ahmed, maa ngi lay nuyu, di baalu àq waa Sénégal gépp.
Baal nañ la.
Di leen baal àq te di ñaan Yàlla suñu borom boole baal.
Amiin yaa rabbal.
Waa, di masawu nag ñëpp.
Dëgg la.
Ndax xam nga daanaka premier jour koor gi, premier weekend bi.
C'est vrai.
Ci lañ amoon natt bu dal ci suñu kaw.
Ndeysaan.
Mooy ñu ñàkk suñu wayjur.
Dëgg la.
Su mun surtout nag mu nekkoon wayjur boo xam ni dafa nekkoon suñu wayjur ba pare. Bon, nekk suma xarit nag.
Ndeysaan.
Nekk sama fréquentation.
Dëgg la.
Bon, nekk sama conseil. Nekk ki ma doon encadré. Nekk ki nga xam se ni aussi jour bi may ñëw fii muy suñu premier jour, dañu échanger man ak moom.
Effectivement.
Donc ma ñëw fii nag, Yàlla dogal ñu woo ñu ni suñu borom def na ci li gën.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais ñu ngi sant bu baax. Waaye ci biir loolu tamit, natt boobu ginnaaw bi mu amee tamit, maa ngi koy ànd ak waa Louga yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment di ko muñ.
Dëgg la.
Parce que loo partagé ak nit ñi rek mu woyof.
Fii ak woyof vraiment. Ñu ngi ci masa bu baax.
Jërëjëf waay.
Alors festival Salam tey ñu ñëw ci troisième édition. Donc nga nekk ci organisateur yi. Alors ban jàngat nga am ci festival bi, ni muy évoluer? Tey boo ko doon natt tey, fan la festival bi toll mooy sax?
Festival religieux dafa am benn impact bu mu am. Mais dafa am staff.
Dëgg la.
Am aussi comité pilotage, am ay partenaires. Mais am ñoo xam ne aussi dañu engagé wu pour jàppale ñu. Maa ngi nuyu nag le président Migui, ndax c'est pas évident pendant 8 semaines.
C'est vrai.
Chaque semaine nga assuré lu mel nii, boole sa coono, sa xiif, sa mar, mu nekk suñu président. Donc Yàlla defoon ñun ñu nekk coordonnateur bi far bi ñu amee nattu nag, natt bi dal suñu kaw, ci seen kaw la dal ñoom.
Dëgg la.
Mais bàyyiwuñu, dañu gën a jàpp lii ñu am, xam ni dund ak dee dafa jege.
C'est vrai.
Te booy ànd nit ki ba mu am jafe-jafe, àndal ak moom ci jafe-jafe yi, waaye na nga delluwaat pour yeneen faay yi bañ a am quoi.
Ankay, ça c'est vrai.
Nga gis Basirou Thiam, moom nga xam ne moom moo chargé communication bi, image yi mu yor ko. Daouda Gueye nekk un secrétaire général. Al Hakim chargé organisation.
Organisation.
Yow Ahmed Diaw, chaque année nga ñëw assurer plateau yoo xam ne c'est extraordinaire. Depuis loolu maa ngi toog di ko seetaan suma kër.
Ñoo ko bokk.
Ahmed Diaw bu gàtt gérer régie bi.
Régie bi, c'est vrai.
Donc amul benn faille bu am. Adja Ñoxor Koli maa ngi koy massaw, moom aussi tamit dafa xaw a tawat.
C'est ça. Dëgg la, ndeysaan.
Mais boobu ba léegi nag bon, ñi ngi déroulé di def ndànk-ndànk, ànd ko ak jànkat yu sérieux nag.
Vraiment.
Jànkat yoo xam ni amul pression bu ñu teg.
C'est ça.
Amuñu aussi benn coono bu ñu teg. Amuñu aussi benn cachet bu ñu teg. Amuñu aussi tamit yenn explication yoo xam ne ñu ngi ñu koy envoyé, muy jëm ci ñun, muy lu concerné xaalis wala dara. Donc kon loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla la.
Voilà, sant Yàlla la. Lii nag muy suñu deuxième édition, mën na ni sax troisième édition la.
Dëgg la.
Mais am nañ ci succès parce que xewle ànd koog nit ñëpp rek, ça va Mouhamed.
Donc loolu dafa neex déjà. Dëgg la. Itam ñi nga xam ñu autorité dëkk bi, ñoom itam wax dëgg Yàlla sàggane wuñ ko. Ndax boo xoolee tey, donc le président du conseil départemental mooy parrain bi, donc jour Korité le ministre maire Moustapha Diop aussi nekk parrain bi. Defe naa ne loolu mel na ni ñoom jàpp nañ ci, mais da ngay soññee ni tey boo doon joxee lancer message, war nga wax autorité yi ñu gën a jàpp ci festival bi. Defe naa loolu dana ci am solo mooy
Xam nga Ahmed, man dama la fonk. Te dafa am benn tuus boo xam ne dama koy jël ci yow. Muy yaru. Parce que Ahmed, nit ki mën nañ la booleeg lu nekk toroxal ba mu des yaru.
Waaw, dëgg la.
Suñu première édition bi ñu ko defee, amul benn autorité bu ñëwoon.
Ndeysaan.
Pression bi metti woon na ci ñun. Dal leen ci kaw gars yi, wax leen gars yi lii dal leen, mais loolu du respect.
Dëgg la.
Xëy na dañu comprendre woon. Mais après bi ñu comprendre, ñëw nañ rejoindre ñu quoi. Avant may remercier président Mbéri, damay remercier Adja Thioro Ndiaye Diong, parce que moom la njëkk a seeti avant ñuy um koor.
C'est vrai, ku baax la.
Waaw, mu accordé ni dernier jour bi, final bi, moom mooy marraine journée bi. Mettre ñu ak contact ak Khadim Diop ay artiste la. Donc ñoom ñu doon préparé. Président conseil départemental aussi bu ñëwee tamit rassuré avant dernière bi. Dañ koy remercier bu baax.
C'est ça.
Mais li la war soo ko defee dañ lay ñaanal, mais bu ñu la santee day gàtt.
Dëgg la.
Merci tuuti na, mais tubaab du ko wax ku deful dara.
Dëgg la.
Te ñun complexé wuñu, ragaluñu. Ay jullit lañ. Ay doomi njàmbur lañ. Dañuy bañ nit ñi di jéggaani, moo tax ñu créé lu mel nii.
C'est vrai.
Tout récemment bu yàggul, gars yi jóge nañ Dakar Ñëw installé fi festival Salam.
Dëgg la.
Pourquoi pas? Parce que gis nañ talent yi nekk Louga. Gis nañ aussi ñun li ñu liggéey. Gis nañ aussi boy yi ñu wane.
Bi ñëwee gis nañ talent bi Louga.
Boy yi ñu yoroon ñun. Ñoom lañ jël ñu presté def ay prestations yu mucc ayib.
Mucc ayib, vraiment.
Maa ngi remercier El Hadj Abdou Aziz Mbaye.
Abdou Aziz C'est vrai.
Déggante nañ ci. Bon, waxtaan nañ ci vraiment, mu apprécier waa Louga.
Macha Allah, vraiment.
Adja Ngone Ndour rek, représentant, nekk directrice SODAV.
SODAV,
Déggante nañ, mi ngi ñuy encouragé, en même temps mi ngi ñuy appuyer. Ak yeneen kilifa yi nga xam ni bon, bu nu sañoon ñoom ñëpp ànd ak ñun jàppale ñu amet. Pour ñu bañ a téye temps bi daal, explication yi mënul sori.
Dëgg la.
Mais daal dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, voilà.
Vraiment, yow ñu lay kontaane bu baax, particulièrement yow it Meissa, vraiment. Gis nañ taxawaay bi nga am ci festival bi. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Donc ñuy waajal nag jour Korité.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Donc Waaw.
xam nga jour boobu nag moom. Incha Allah dama ci war a feral samay rangoñ.
Waaw, dëgg
Parce que jooy naa maire bi ba mënatuma jooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax
Ndeysaan.
mënuñu ci wax.
Dëgg la,
Dafay jafe pour ñu wax ci daal.
Dafa kii daal.
Parce que li ma si gën a marqué mooy bi may pré daaw jour Korité. Daf ni ma da ngay dem nga jënd jasineer bu bees nga sol ko.
Ndeysaan.
Parce que nit du yiw, yére mooy yiw.
Ndeysaan.
Ñawlul ma trois pièces bu baax.
Ndeysaan.
Ren premier jour bi fekk ko mu daanu. Mais nag jàmbaar la.
Dëgg la, dëgg la.
Jàmbaar la.
Dëgg la.
Mais mu def comme yaay yëpp rek ah. Ndax yow mii dal na ci sa kaw.
Wallaay dëgg la.
Fii ñi ma àndal genn wàll gépp, ku ñàkkul sa frère, nga sa yaay.
Dëgg la, ñàkk waajur dafa metti nag, vraiment.
Xëy na nag li tax mu metti daf ñuy doog a dal.
C'est ça.
Mais ci kanam incha Allah doon nga, mais jour Korité. Xam nga Adja Thioro Ndiaye jong day warak warak. Dëkk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Am fii mbokk. Mais mu ànd nag ministre maire Moustapha Diop, jàmbaar ji. Nga xam ni ku ko yeb da nga ko fekk muy nelaw.
Jàmbaar ji. Dëgg la.
Ñu war a ànd ak Khadim Diop. Moom Cheikh Tàkk Diop.
Cheikh Khadim Diop, Dëgg la.
Jàmbaar ji nga xam se ni ku way Lat Joor way ko, ku way seen Cheikh Mbacke Gaynde Fatma way ko.
Macha Allah.
Mu war a ànd ak Arkisila.
Est-ce que Dëgg la.
Ñu war a am nag une force délégation fekk ñu fa la ñu tuddee El Hadj Mansour Bouna Ndiaye.
Dëgg la, place publique, ndeysaan.
Moom Bouna moom Alboury Birame Penda Ndiémé Ndiaté.
Ndeysaan.
Moustapha Diomul. Foofu nag ñu war faa dem nag joxe fa ndewenal.
C'est pas trompé, vraiment. C'est ça.
Grâce à prophète Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ñu fas yéene fa ànd tagg yonent bi. Waxante fa aussi tamit lii suñu devoir. Waaye aussi tamit ñu ci invité waa Louga yëpp.
Dëgg la.
Fàttewuñ nag surtout waa Njaañ.
Waaw.
Ak waa Montagne.
Njaañ, waaw, ñu
Parce que Ahmed, yow des fois xam naa li ñuy doy ci ñun rek ñu am émission bu yaatu.
Non, mënta ñàkk.
waaw, waxtaan ci Mais kontaan nañ ci yow.
Fii la ëppee.
Waaw, di woo waa Louga yëpp nag, di remercier El Hadji Daouda Gueye.
On est ensemble, Meissa. Waaw, Daouda jàmbaar la, Hakim, ah, Daouda jàmbaar la vraiment.
Nga xam ne moom vraiment toogul, noppaluwul. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di leen jox rendez-vous, di nuyu nag jànkat yi, jànkat yi xasida yëpp.
Dëgg la.
Boobu ba léegi maa ngi leen di suivre.
Dëgg la.
Mais macha Allah, c'est extraordinaire quoi.
Macha Allah.
Jërëjëf Mouhamed, kontaan naa.
Jërëjëf Meissa. Mon frère, kontaan naa Meissa.
Merci beaucoup. Jaajëf.
Kon maa ngi koy wax sànq ak Mortala, ñun Louga la ñu am, Louga lañ gëm, macha Allah. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Ahmed.
Mon ami Rat Thiam.
Waaw.
Damay am mbégte di jàkkaarloo ak yow.
Loolu moom dëgg la.
Ma bàyyi la ngeen nuyoo mbokk yi.
Waaw, kon dañuy nuyu askan wi ak mbooloo mi. Ak yéen ñi nga xam ne yéen a organisé festival bi.
Dëgg la.
Mu nekk lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla fu nu toll dañ leen di ñaanal.
Dëgg la.
Sun borom defal leen xéewal. Ba lu ngeen man ren, bu déwénee ngeen man lu ko ëpp.
Allahumma amiin.
Ndax lii ngeen def dafa nekk lu rafet.
Dëgg la daal.
Loo xam ni mi ngi yee askan wi. Ba pare tamit mi ngi defar askan wi.
Dëgg la.
Ndax ñu bëri événement yu mel nii, bu daan xew ñi ngi xalaat leneen.
C'est vrai.
Tey jii nag bu fekkee jour Korité da ngeen dem sax ba organiser lu mag. Muy festival bi. Kon yaakaar naa waa Louga dana see war a mën a jàpp.
Vraiment mbégte Mbégte la, mbégte.
bay seen waar. Loolu daal kontaan nañ ci baax.
Louga organiser lu mel nii, ndax bu koor daan jot, boo xoolee ay kermesse lañ daan organiser. Ah, ñu ci bëri ay nay kilifa yoo xam bëggoon nañoo génn mais mënuñu ko woon. Tey kon bu ñu amee festival bu mel nii et puis ay doomu Louga ñu gën ñu cee ràññee. Yow ngay nekk koo xam ne un grand artiste, ñu lay tiitaroo lu bëree bëri. Tey soo ñëwee gis jeune Louga yi mel nii, mu am bëri ay jeune talent ci wàllu religieux bi. Loolu aussi mbégte la ci yow, Rat.
Waaw, mbégte gu bëree bëri. Di nuyu président Miki.
Waaw, Miki, waaw.
Ndeysaan, Miki di sama xarit. Di sama doomu ndey.
Ndeysaan,
Dama naan ko taalibe Cheikh Ahmadou Kabir bi.
Dëgg la.
Moom kenn du moom.
Dëgg la, kenn.
Dama koy ziar, di ziar nag sama doomu ndey Maysa Ñang.
Maysa, waaw.
Nga xam lu ko nar a màtt bu ma séenee ngaa.
Waaw, dëgg la.
Man ak moom sotti ci ak def ci la.
Dëgg la.
Yow it amit kenn du yow.
Non, yow sama xarit nga, Rat.
Ndax yow yàqoo leen.
Yaay sama artiste.
Waaw, yow moom Yàllaa def man ma bëgg la sam bopp.
Billaay, maa la raw.
Waaw, da ngaa bëgg Moustapha Diop.
Dëgg la.
Man ma bëgg la, bëgg Moustapha Diop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, da ngaa baax rek.
Waaw, di kontaan nag bu baax a baax.
Vraiment.
Di xam lii, Louga dañ see war a jàpp.
Dëgg la.
Ku mel ne Moustapha Diop, président Mbéri.
Dañuy ñaan at mu ne ñu festival bi gën a yaatu.
Mbéri waxoon naa ko, Moustapha Diop toog man ko su ma duggee si politique bay ba xam campagne, Yàlla ak yow tax.
Ndeysaan.
Modou Mbéri, Président, maa ngi koy ziare waat bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn du moom.
Kenn du moom, jàmbaar la.
Di ziare tamit Moustapha Diop. Di ziare Mamour Diallo.
Dëgg la.
Di ziare Omar Bon Khattab Sylla.
Omar Sylla, suma xarit.
Bépp autorité boo xam ne yaa ngi Louga rek.
Dëgg la.
Ñu ngi lay ziare di la wax ni Louga benn bopp la, kenn mën ko xar ñaar.
Walaay, walaay, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñun daal sotti ci ak def ci la.
Sotti ci ak def ci la rek.
Waaw.
Donc festival baa ngi noonu. Donc yow tamit xam naa yaa ngi waajal jour Korité, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Donc loolu moom mooy plateau bu mag bi.
Waaw.
Ñu koy defee place civique.
Jour Korité moom damay ñëw.
Mbokki artistes yi tamit ñoom bëgg naa nga invité leen.
Waaw, damay ñëw.
Waaw.
Ndax jour Korité ma ñëwee.
Waaw.
Lu ma sol ak lu ma fasee rek, Miki président laa ko tuddee.
Kon jeex na.
Ndax sama xarit la, sama doom day, waaye nag Miki.
Waaw.
Xaw naa am ak tuuti kii ah.
Ah.
Ndax day nekk si rajo bi di ma jaxase Khadija.
Moom Miki de.
Waaw.
Kon Miki pourtant dafa mën ruuku sérieux ah.
Non, Miki yenn saa yi mu kii de.
Ah, léeg-léeg Brisé quoi, léeg-léeg mu cabaxal.
yenn saa yi mu cabaxal.
Miki ku garaaw la de.
Mais jàngkatu Louga yi nag ñi ngi kontaan si ñoom bu baax.
Waaw, vraiment.
Ndax xam ni macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ku si yéeg rek.
Dëgg la.
Bu yoree micro sa xol day sedd.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñi ngi def lu am solo.
Dëgg la.
Waaw, da xam ni ñun jëggaaneetun dara.
Dëgg la, Louga.
Li ñu waroon uti feneen am nañ ko Louga.
Vraiment.
Muy tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, cene bi, bàyyi la ñeseen bi yëpp.
Dëgg la.
Am na biir Louga.
Ndeysaan, dëgg la.
Baye Faale gi yëpp.
Dëgg la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kon daal kontaan nan.
Mais ci wàllu art bi yaa ngi am looy wàcc, xam naa ni après Korité incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Loolu mënta ñàkk ñu laaj la ko.
Non, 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 am na lu may waaj.
D'accord.
Ndax jour ba sax bëgg naa ñëw.
Dëgg la, non, Waaw.
wane fa sam bopp.
Non, spécialement loolu moom il faut nga ñëw.
Waaw, damay ñëw.
Def benn avant première boo xam ne day am solo. Première partie nga joué ko.
Waaw, damay ñëw.
Vraiment, donc da ci dañuy neex trop.
Ñëw xam ni leen mane naa côté bi, waaye mën naa côté bi.
Très bien.
Polyvalent la, fu ne lay jaar.
Macha Allah. Kontaan nañ.
Damay def 9, 10, 11, 13.
Ak 13.
Yenn saa mi def sax 1. Waaw, yow kontaan naa baax.
El Hadj Thiam, vraiment kontaan naa. Yow suma xarit nga, suma artiste nga. Ma fonk la lool, bëgg la lool, ndax li ngay def. Nga nekk koo xam itam ku bëgg Louga nga.
Waaw.
Xam nga ñun, gars yi dañ koy faral di wax, dañ naan ñun Louga rek moo ñor.
Man Louga rek.
Ñun luñ mënti am Louga ñu ko gënal. Tey nit ñi la ñuy def feneen.
Waaw.
Ah, loolu am na Louga, li ñuy wuti feneen, artiste boo xam dañ koy wuti feneen am na fi.
Waaw.
Tey jàngkat yi nga xam dañuy dem di ko wuti ci yeneen dëkk. Mais Louga gii ay ñi fi ñëw. Barki démb ñëw indi fi festival Salam. Xam nañ ni Louga ay coono nekkuñu fi.
Billaahi.
Ah.
Ba waa Louga yi yéegee.
Waaw.
Xam nañ Louga am na lu fi nekk.
Macha Allah. Kon loolu sant Yàlla la.
Kon nag di santaat bu baax.
Dëgg la, jërëjëf.
Di ñaanal jàngkat yi nga xam ne ñooy jàng. Suñu borom defal leen xéewal.
Allahumma amiin, Allahumma amiin.
yokk xéewal gi. Ba ñuy dem ñu leen dégg feneen fu gën a kawe fii.
Allahumma amiin.
Ñu ngi leen koy ñaan, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kontaan naa baax.
Suñu beneen jàngkat boo xamante ni moom it ñëw na toog ci plateau bi, ñu ngi koy nuyu. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Mbaa yaa ngi si jàmm baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu, nuyoo mbokk yi nga xam ñi ñuy seetaan.
Wa asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp. Di nuyu waa Louga. Di nuyu waa MM Production.
Production.
Tabarakallah, di leen ziar bu baax a baax.
Dëgg la.
Di nuyu waa Louga yëpp, di nuyu waa adduna bi yëpp. Di leen ziar bu baax a baax.
Dëgg la.
Jiital ci nuyoo bi xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour. Tabarakallah.
Suñu xalifa.
Nuyu suñu góor ga nekk ca Touba, tabarakallah, moom it ziar ko bu baax.
Dëgg la.
Nuyu waa Cene ba, waa Ndiassane. Nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di ziar.
Dëgg la. Defe naa yaa ngi bii mooy sa deuxième wala troisième fois boo xam yaa ngi teew ci festival bi.
Waaw, bii mooy suñu deuxième ñu di fi teew. Man nag.
Macha Allah.
Xëy na man moom teew ma woon.
Dëgg la.
Sama rakk mooy teew, Baye Zal.
Baye Zal, ah, Baye Zal.
Waaye xëy na nit ku nekk am na ku la jiital.
Loolu am na.
Xëy na ñoom ñëpp man maay seen kilifa ci mbir mi.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa gàdd moom ñu bëri xam nañ ko Louga.
Waaw.
Waaw, tey moom moo teew ci bis bi. Xam naa nag bi mooy sama première fois nag ma teew fi.
Dëgg la.
Maa ko
donc ay ndaw organiser lii festival Salam, waa deuxième production. Loolu tey ban mbégte nga am ci loolu?
Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax tàggkat Seydina Muhammad amul lu dul ku ko wane.
sallallahu alayhi wa sallam Dëgg la.
Te li ñuy def nii di ko dugal ci réseaux sociaux yi, dugal ko fu ne, ñëpp di ko seetaan, adduna bi yëpp di ci jot. Loolu wax dëgg Yàlla lu ñu rafetlu la.
Dëgg la, dëgg la.
Te yaakaar naa tàggkat Seydina Muhammad yi nekk ci Louga, amul ku leen dàq tagg yonent bi.
Dëgg la, lu wér.
Te Te nit dafiy ñëw.
Wallaay dëgg la.
Tey jii ku mel na gàdd bu ñëwee ubbi programme mu jàng Tiijaan, ka jóge feneen bu egsee dana xam ne fekk na fi ndaanaan.
Macha Allah.
Te loolu li ngeen di def nii dana ko firnde, dina ko wane.
Firnde daal, wane ko.
Wane ko ci àdduna bi yëpp, ndax lii mooy ndimbalu nit léegi ci jamono bi ñu toll.
Dëgg la.
Ndax nit ku ne mën nga toog sa néeg léegi wane sa bopp.
Dëgg la.
Mais yéen defu leen noonu, da ngeen a jàppale jàngkat yi nekk Louga yëpp.
Ndeysaan.
Tabaarkàlla, lu ñu rafetlu daal la.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah, lu ñu rafetlu.
Ndax dañoo ràññee ñu seetlu nekk ni jàngkat yu bari, ñoom dañoo rafetlu li nga xam ne que mooy festival bi, ndax Louga bëri na ay talent. Mais xëy na occasion yi mel ni, ndax léeg-léeg ci koñ yi ñuy jàng, kenn am xew nga dem jàng fi, mais lu mel nii tey ñu jàkkaarloog ñi nga xam ne donc ñu nga ba bitim réew, ñoo xam ne ci biir réew mi lañ bokk, Ci leen dëkk di jàkkaarloo ñoom di seetaan, defe naa ne loolu lu am solo la. Alors ñuy ràññu itam daanaka jàngkat léegi ñu gis ni xale yi dañ cee bari. Ndax bu njëkk xëy na mag ñi tàggat yeneen ay mag la ñu woon. Mais tey boo seetloo xale yi, macha Allah. Loolu naka nga jàngate loolu?
Waaw, man de dama ciy sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Ndax damay wax ne Louga man, bu ma ko waxee ñu bari, yàgg naa toog ci rajo wax. Ne leen bokk naa ñi nga xamante ni si ne maa attiré ndaw ñi ci way. Parce que man bi may tagg Seydina Mohamed, yaakaar naa 2000 ba léegi maa ngi tagg yonent bi.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Ah, loolu.
Te bi may tagg yonent bi ay mag rek laa ko daan séqal ci tànt.
Dëgg la, dëgg la.
Ba Yàlla def tey ndaw ñu bari daal ci ndawi Tijaan yi bokk, ñu bari attiré wu nañ ci gis Gàdd muy tagg yonent bi.
Dëgg la.
Ñu ne xaaral ñu roy ci kii. Kon loolu dañ ciy kontaan. Parce que nit boo gisee sa moroom ndaw di tagg yonent bi, da nga see war a kontaan.
Dëgg la. Mooy lu am ci mbégte.
Parce que tey jii musiciens yi ñu ngi dimbalante ci kaw chaîne yi.
Waaw.
Kon tey yow mi tagg yonent bi, boo geesoo gis sa moroomu tàggat Seydina Muhammad muy tagg yonent bi, Da nga ci war a bég.
Ndeysaan. Dañ ci war a bég.
Ndax jaar nañ ci ñun, yàgg nañ ci lool.
Ndeysaan.
Yaakaar naa loo dund 21 ans di ko tagg yonent bi, am nga ca xam-xam.
Est-ce que Loolu du affaire bu ndaw.
Waaw, lu ñu xam la.
Dëgg la.
Te ñi ngi kontaan daal di ñaanal ndaw ñi ci nekk ñëpp, Yàlla na Yàlla aj leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax lii ni ñuy teralee musiciens yi, dañ ko waral tegalale ñiy tagg Seyduna Muhammad.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen jox ay 4x4 ñuy dawal.
Dëgg la, waaw waaw.
Yonent bi mooy lépp.
Mais dëgg la.
Yonent bi mooy lépp.
Dëgg la, war nañu leen teral.
Te lii ñi nga xamante ni si ne ñu ngi koy dégg, dañoo war ci
Surtout foofu laa bëggoon dégg sax, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñoom itam.
Waaw.
War nañ mën a gën a jàppale li nga xam ne mooy ñi nga tey ñi ko organisateurs yi.
Wallaahi.
Mais jàngkat yi nga xam ne ñoo dëkk ci biir dëkk bi.
Surtout.
War nañu gën a jàppale daal.
Wallaay, surtout da ngay gis tey ji ñu jëlee ab waykat.
Waaw.
Yow mi dëkk Louga nga toog jàkkaarloog ñoom. Yow doo ñee waykat bi. Parce que da ngay xam ni kii yaa ko dàq tagg yonent bi.
Est-ce que, est-ce que.
Wallahi alazim, da ngay day toog di tagg mu leer la kii yaa ko dàq tagg yonent. Mais nit ñi dañu xamul xëy na lu ñu loo xam ne si ne da nga koy xëy di gis, doo xam valeur am.
Doo xam valeur, dëgg la.
Tey mi ngi mel na ñun buñ demee tey ci beneen dëkk di tagg yonent bi, dañuy weg. Wax dëgg Yàlla, te waa Louga waroon nañ ñoo mën a wege noonu.
Ankay, ankay.
Aja ñu noonu. Te surtout kilifa yi nañ leen jàppale yéen. Parce que ku leen jàppale danañu jàppale.
Dëgg la, waaw.
Parce que lii nii buñ ko dëggaloon jëmale ko kanam rek, yaakaar naa tàggat Seydina Muhammad yëpp, waaw, danañ ci gis seen bopp bu baax a baax.
Loolu dëgg la, macha Allah.
Waaw.
Aj tey noo fas yéene na bégalee soppe yi?
Nañ bàyyi ba egg ci kaw chaîne bi rek, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Nit ñi danañ bëgg, incha Allah.
Kon baax na, jërëjëf. Jërëjëf Seck. Jërëjëf, ziar baax, kontaan nañu.
Kontaan nañu bu baax.
Am nañ mbégte bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga àgg ci biir.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñu lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, Ahmed.
Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi seetaan.
Waaw, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, waa Louga gépp. Ñu ngi nuyu Louga mag ak ndaw ñëpp, ñu ngi leen di siyaare. Di jël sunu kilifa diine yu baax yëpp. Ak ñi nga xam ne ñoo woote lii. Ak ñi wuy si ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaw.
Dëgg la, tey nga amaat mbégte ñëwaat ci li nga xam ne mooy festival Salam.
Waaw.
Loolu lan, ban mbégte nga ci am tey, macha Allah?
Waaw, ñun koy wax dëgg Yàlla dañ cee am mbégte lool ndax.
Dëgg la.
Ku la woote ci lu jëm ci Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax na nga wuy ji.
Dëgg la.
Te bul yeexal wuy ji ga. Ndax lépp yiw la. Ba defee ñu ñëwoon ci daaw. Ren ñu boolewaat ñu ci. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ndax sunu xëy ak sunu gont lépp mi ngi nekk ci yëngu ci tagg Yonent bi. Kon képp ku la ci woo rek, sallallahu alayhi wa sallam, ku la ci woo rek amel nga ko sant ak ñaan bu baax a baax.
Dëgg la, macha Allah. Mu mel ne itam festival bi, wax dëgg Yàlla, tey boo ko doon natt tey, ni woon daaw ak ren, ren gan ñi bari, surtout xale yi. Loolu naka nga jàngate loolu?
Waaw, loolu nag lu am solo la ci, ndax dafa am ay xale yoo xam si ni ñu ngi waaj a ñëw.
Dëgg la.
Te lu mel ni nga boole leen ci.
Dëgg la.
Da leen di yokk fit.
Fit, dëgg la.
Yokk leen jom ak jàmbaar. Waaw, loolu moom lu rafet la, lu am solo la. Ndax Louga am na ay xale yoo xam si ni.
Dëgg la, ñu am talent lañu.
Képp, waaw, Képp koo xam ne jàppale nga leen rek, da nga xam ne ñii ay jàmbaar lan.
macha Allah. Dëgg la.
Lu rafet la, macha Allah.
Dëgg la, tey ñu tuddee guddi gi ki nga xam ne mooy le président du conseil départemental, Amadou Mbéry Sylla. Wax dëgg Yàlla, donc muy moom lii sax ñoom lañ ko, moom lañ ko waroon defal. Mu jël organisation bi lépp, jël frais yi, macha Allah, ñu def ko entrée gratuite. Muy it ku jege population bi. Yan kàddu ngay bàyyee président conseil départemental?
Waaw, xanaa di ko jaajëfal rek. Te di ko ñaanal bu baax. Ndax lu kenn ku ci nekk waroon na dikk làmb sa poos jëf. Nga jël lépp def ko ngir Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Def ko ci weer wu tedd wi. Loolu xam nga ni jëf ju sell la, ju rafet.
Waaw, ñu ko ci ndokkeel bu baax moom tamit.
Dëgg la.
Lii mu dem at mu jot. Moom mu gën koo man. Ndax moom kenn ku nekk ñun ñu fi nekk ci Louga ñëpp xam nañ ni ci wàllu social ci lay dox.
Dëgg la. Macha Allah, ñu seetlu jamono yi nga xam ni léeg-léeg dañuy gis ni violence bi dafa bari. Xëy na loolu festival Salam lañu wax, waaye itam ci wàllu diine la. Ndax léeg-léeg nit ñi dañuy wax ay kàddu yoo xamante ni daanaka da ngay tiit yow fa nga toog. Donc xëccoo bi bari na, xeexoo bi bari na, kàddu yu ñagasante yi bari na, léeg-léeg ay kilifa sax ñoo koy yëkkati di ko wax. Tey bu jamono daan toll fii, kilifa yi yan kàddu lañu daan yëkkati ngir mën a wax nit ñi ñu ànd ak dal?
Waaw, loolu lépp nag li waral lool boo ko am na ci ñoo xam si ni danoo amul kilifa moo tax. Waaye ñi nga xam ne am nañ kilifa.
Dëgg la.
Tey déglu seeni kilifa.
Dëgg la.
Yu mel noonu kenn du leen ci gis. Bu ko defee ñoom kilifa yi ñoom saa su ne ñi ngi wax.
Dëgg la.
Waaye nag lu nu wax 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 nag, nit ñi dañoo war a yar njaboot gi ci kër yi.
Dëgg la.
Ci biir kër yi la ñuy tàmbalee.
Éducation bi daal moo da xaw a des daal.
Waaw, éducation bi. Ndax doom moom boo ko yoree da nga koy wan yoon. Yar ko ci siraatal mustaqiim, xamal ko li mu war a def.
Macha Allah.
Ak li mu warut a def.
Dëgg la. Tey guddi gi nag loo fas yéenee bégale soppe yi?
Waaw, ñun moom ku nu xam-xam ni ci tagg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk.
Macha Allah.
Moom sunu àdduna bépp, sunu dund gépp ci lañ ko def. Kon nan daan def rek, fa woon ak ñëwoon rek, waaw, incha Allah.
na woon daal, Di waajal tamit guddi Korite gi incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Plateau spécial lañ bëgg a def.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Donc di ko defee ci place civique bu Louga.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Loolu tam xam naa ñu bàyyi la nga soññaat rek ñi nga xam ne ñooy seen mbokk jàngkat yi ak soppe yi. Leen jox rendez-vous jour Korité incha Allah.
D'accord, loolu nag moom lu am solo la. Ndax bis bu mel noonu, bis weeru koor buy jeex, dañ ko war a jeexale ci lu sell.
Dëgg la, dëgg la.
Woote ko fu xam si ni ñëpp a cay mën a àgg.
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu ak njàpp na la ak ndimbal la.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen ciy sant, leen ci bëgg, maa ngi ciy woo mboolem soppe yëpp. Bisu Korite gi.
Ñu waajal ko daal.
Képp ku sañse ba pare da nga xam ne daal.
Waaw.
Na nga génn dem fi jàkkaarloog maire yi.
Dëgg la.
Te ñëpp teel a ñëw incha Allah.
Teel a ñëw incha Allah, jërëjëf, mu ngoog kon mbir maa ngi noonu, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ku baax, ñu lay ziara di la kontaane. Moom itam di jàmbaar lool, tey ñëw gane si ñu ci li nga xam ne mooy festival Ramadan. Sëñ Sidi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ku baax ki, ñoo ngi lay delloo nuyoo bi.
Ñoo ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar bu baax a baax a baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoog suñ mbokk yi nga xam ne ñi ñuy jàkkaarloo yow di la seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante ci di bokk ak yéen jotaay yu mel nii ak xew-xew yu mel nii, di rafetlu bu baax a baax a baax a baax jotaay bi daal.
Nga ñëw nag teew ci festival li nga xam mooy festival Ramadan, tey mu ñetteel bi yoon, defoon nañ ko daaw jéeg, def ko daaw, def ko ren. Naka nga gisee taxawaayu festival bi?
Waaw, xanaa kay di ci am mbégte ak kontaante. Ndax suñ ne Ramadan rek.
Dëgg la.
Daanaka dafa ëmb lépp.
Dafa ëmb lépp, dëgg la.
Dafa ëmb lépp diine. Ëmb lépp lislaam. Daanaka buñ ne xew-xew boo xam ne si Ramadan lay amee rek, xamal ne loolu xew-xew diine lay doon. Xew-xewu lislaam. Te ñun daanaka lépp loo xam ne si diine moo tax, rawatina diine lislaam rek, loolu daanaka dañ koy rafetlu. Dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la, ñu ràññee ci li nga xam ne moom mooy xale yi, ndax boo xoolee festival bi bëri na ay jeunes yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu leen neexoon def leneen, mais tey tàgg ko yonent bi dañ ñëw seetlu ni genn wàll gépp ay xale lañu. Loolu la lay def ci yow soo ko gisee?
Waaw, li muy def si ñun kay.
Waaw.
Xanaa di leen ci gën a encourager rek.
Ndeysaan.
Waaw, di leen ci gën a maanaam soññaat.
Dëgg la.
Ndax kat dañ ne xale mooy dooni mag ëllëg.
Dëgg la.
Te bu ñu sañoon, daanaka mag ñi nga xam ne si maanaam ñooy ñëwi ëllëg, ñooy gën mag ñi paase. Donte maanaam suñu borom dogal na la muy dogal ba pare, ndax ku mel ne Serigne Touba moom xam na ne dootu fi am. Kenn la woon. Waaw. Ku mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa xam na ne dootu fi am. Waaye bu ko defee mag ñi fi nekk tey, suñ dee yar xale yi maanaam ci yarub diine, yarul islaam, te xew-xewu diine boo mënti dem rek daanaka maanaam lu baax nga fay jëlee, lu baax nga fay gis. Ndax da nga fa gis ku jàng xasida Wala ku fa jàng maanaam alxuraan, wala ku fa def lu ku fa wax lu baax, wala ku fa def lu baax nga gis ko.
Dëgg la.
Ba mu neex la, ba bu demee, soo demee di topp loolu, daanaka day duggaat maanaam ci li nga xam ne si mooy defar ndaw yi, ndaw ñi tey, ba bu ëllëgee ñu doon ay mag ñoo xam si mag ñu nu gërëm la ñuy doon daal.
Macha Allah. Kon lan moo war a doon tey taxawaayu kilifa yi dëkk bi ci wàllu festival bi ñu organisé?
Waaw, xanaa kay di leen ci woo, di leen ci soññaat bu baax, te xam ne daanaka nit bu demee bay organiser.
Dëgg la.
Bay organiser lu demee nii, bëgg na nit ñi jariñu si.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg na nit ñi tamit gis si seen bopp. Ndax foo xam si Yàlla ak Yonent bi rek lañ fay wax.
Dëgg la.
Boo fa demee daanaka ay njariñ dong nga fay jëlee, tiyaaba kase nga fay jëlee. Te Ramadan dafa doon loo xam ne si maanaam dañ ne weer bi moo gën.
Dëgg la. Ndeysaan.
Maanaam ni guddi laylatul xadri gënee maanaam junniy weer, weer bi noonu la gënee ci biir at mi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye weeru koor dafa doon weer boo xam ne si moo gën benn weer boo xam ne si moo gën junniy weer.
Ndeysaan.
Tey jii nii laylatu kii maanaam weeru koor, weer bu dul weeru koor, weeru koor moom moo la gën.
Dëgg la.
Comme guddi laylatul xadri ni mel ci weeru koor, nga xam ne guddi laylatul xadri rek.
Dëgg la.
Ah.
Ndeysaan.
Waaw, guddi laylatul xadri moo la gën, ndax ci lañu wàccee alxuraan, ci lañu wàccee yëpp. Waaye dañ naan tamit ci weeru koor ci la alxuraan wàcc.
Ndeysaan.
Ci guddi laylatul xadri ci la ñu wàccee alxuraan, waaye ci biir weeru koor ci la alxuraan wàcc. Kon xam nga ne ni laylatul xadri gënee guddi yëpp, noonu la weeru koor gënee ci weer yëpp. Xanaa di ci woowaat ñëpp, ñu gën cee góorgóorlu, gën cee taxaw taxawaay bu rafet, ndax liggéeyal Yàlla la, liggéeyal Yonent bi la, liggéeyal Serigne Touba la, liggéeyal képp koo xam ne si tamit maanaam bëgg nga maanaam diine islam jëm sa kanam.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal baax Mbacke, di jégalu ci dérangement bi, ndax buñ sañoon yéen fu ngeen ne rek dañuy ne ci wet gi di leen jàppale, ndax yéen Sénégal rek moo leen ñor, diine rek moo leen ñor. Tey jamono bu daan toll fii, ndax gis nañ léeg-léeg coow li bari na, ndaw ñi léeg-léeg ñu dégg ay xew-xew yoo xam ne day metti lool, léeg-léeg ñu dégg ay nit di toog di wax ay kàddu yu ñagas ci réew moo xam ne réewu diine la. Ñu bëggoon da nga sànni ci ñaari baat ngir nit ñi tey, askan wi, surtout ndaw ñi, ñu gën a ànd ak dal, ndax réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey boo ñu doon lancer message ndaw réew mi, yan kàddu nga indi wax?
Waa ndaw réew mi, maanaam suñ leen doon waxaat.
Dëgg la.
Lancé.
Ndeysaan.
Ndax ñun juguñu rek nekk ci ay mbir di dox ak a wax.
Dëgg la Mbàkke.
Ndax Serigne Touba daf ñoo jàngal ne muy maanaam muy ndaw, muy waxambaane. Si ndaw nag moom si nga mën a defaree sag mag.
Dëgg la.
Ndax boo déggee maanaam suñu borom daf ne boo ma joxee sag ndaw, maanaam ma teel la sag mag.
Dëgg la.
Boo demee ci téere Serigne Touba am na fu muy wax naan araaniya ansa maa taallamtu fil kibari walastu bi naasin maa taallamtu fi sixari.
Est-ce que Est-ce que
Mu ne gisoo ne man kat am na lu ma xamoon ci bi may mag te maa ngi koy fàtte, waaye tamit waaye nag damaa seetlu ne la ma xamoon sama ndaw fàttewuma ko.
Dëgg la.
Kon xam nga ne ndaw moom mooy lépp.
Dëgg la.
Serigne Touba nag lim ñu dénk moom mooy maanaam ñun waxambaane yi dane yaa ayuha sibyaanu in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman alal amal.
Est-ce que Macha Allah.
Nee na su fekkee ne yow kat ndaw nga, maanaam doon waxambaane te nga ragal gàcca, Na nga jiitu xam, na nga jiital xam lu ba pare soo ko jëf.
Dëgg la. Soo ko jëf.
Ndax jëf bu àndee xam rek yaraanga du ci am.
Est-ce que
Waaye jëf moom daanaka bu àndut ak xam rek mën naa day xaw a doy waar. Kon li ñuy dénkaat ndaw ñi moom mooy maanaam ñu góorgóorlu si jàng.
Dëgg la.
Waaw, ñu góorgóorlu maanaam si jàng, jéem a xam.
Dëgg la.
Muy jàng bu mu mënti doon, muy alxuraan, muy français.
Dëgg la.
Waaye na nga xam li la war si àdduna ba doo lor kenn.
Dëgg la. Kenn, waay waay.
Waaye tamit kenn du la lor.
Te loolu nag daanaka si xam-xam nga ko mën a amee.
Ndeysaan.
Te xam nga maanaam ci sàkku xam-xam ci nga mën a amaale ab yar.
Dëgg la.
Si nga mën a amaale li maanaam lu bari loo xam ne si maanaam si sa ëllëgee moom nga war a doxee, moom nga war a dundee. Ba am maanaam ay jikko yoo xam ne si jikko yu ñu gërëm la. Doon ku ñu ndaw. Doon, waaw, doon ku ñu naw daal. Liñ leen di dénk daal moom mooy maanaam mooy góorgóorlu, sàkku xam-xam. Waaw.
Macha Allah.
Te bañ a yàkkamti daal.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, kàddu yi am na solo. Vraiment ñu ngi lay kontaan.
Waaw, ñoo ngi tuubaat bu wér di jégalu. Ndax kàddu yi sax yëkkatiwuñ ko si suñu maanaam kiiwu bopp.
Ndeysaan.
Waaye dafa fekk ne suñu mag, suñu jëwriñ, suñu sëriñ, maanaam muy sëriñ Cheikh Baara Mbacke.
Cheikh Bara.
Bu sëriñ Modou Baara. Bu sëriñ Abdou Aziz Baara bu Xaadim Rasul. Moom moo nekkal sëriñ Touba fii ci ginnaaw raay.
Ndeysaan.
Di ci góorgóorlu.
Ndeysaan.
Daanaka moom moo yëkkati, moom moo ñu yabal fii. Ñu ànd ak dana woon nag sax yéene moo nekkoon mu teewal fi boppam. Waaye nekk ci ay yitteeg yooyu noonu. Ba bi may ñëw sax maa ngi déggante ak moom mu ne maanaam su ko jot gi mayee sax dina fi jéem a agsi. Waaye tamit ñoom moom maanaam ndawi Serigne Touba yi.
Dëgg la.
Serigne Touba dafa waxoon ne maanaam li muy ñaan mooy ay sët yoo xam ne si dañuy yeesal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu la wax ba ne ko daa ne ko zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Waaw, nee na ba muy ñaan suñu borom loolu la ko ñaan ne ko ay sët yoo xam ne si Yàlla nga ma may sët yu teey.
Ndeysaan.
Waaw, yoo xam ne si dañuy yeesal yoonu Mustafa wi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ay sën yu farlu. Waaw, moom Serigne Cheikh Bara moomu maanaam ci loolu lañ ko xam, ci loolu lañ ko gis. Waaw, di ko ñaanal Yàlla yàggal fi te wér. Di waaw, di ñaanal tamit ñi nga xam ne si ñoo organiser lii, ñoo taxawal lii. Waaw, suñu borom gën leen a kàttanal, maanaam gën leen a darajaal, gën leen a def taw féexal ba ñu gën a maanaam taxaw ci yu demee nii. Ñoo ngi tuubaat bu wér di jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dañuy jaajëfal bu baax sëñ bi Pape Diop diwaan. Pape Diop, nam naa la de.
Ñi ngi sant, maa la raw, maa la raw.
Mbaa yaa ngi si jàmm, sëñ Pape?
Waaw, ñi ngi sant.
Naka yitte yi?
Ñi ngi sant bu baax.
Na ngeen defa coono yi?
Ñi ngi sant, alhamdulilah.
Ana waa kër gi, mbaa lépp jàmm?
Ñi ngi sant bu baax.
Ay ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi, sëñ Pape.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu.
Di lay fay.
Rafetlu jataay bi. Di santaat Yàlla bu baax ci boole gi mu ñu ci boolewaat.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar naa ren mooy sunu troisième.
Troisième, waaw, troisième.
Waaw, yaakaar naa édition yo participation yoo xam ni.
Ndeysaan.
Ñi ngi participer ci festival Ramadan bi nga xam ne MM Production ñoo koy amal.
Dëgg la.
Waaw, di leen remercier vraiment. Di kontaan tamit ci décoration beeg ak taxawaay bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ku xam li nekk ci organisation bu gisee ni mu demee dina Sonn nañ ci lool.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, sëñ Pape, ñoo ko bokk. Donc nga ñëw ci daaw jéeg sax, donc bii nekk sa troisième participation, naka nga jàngatee festival bi kon?
Waaw, xanaa sant.
Ci wàllu tolluwaayu festival bi tey.
Waaw, vraiment sant ndax Louga dafa am nu mu bindoo woon.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci wàllu maanaam dañuy wax culture. Ku ñëw Louga rek da nga koy fekk. Te lii ñuy def maam ci culture la bokk.
C'est vrai.
Louga nag maam culture, wàllu culture ci benn côté rek lañ daan bàyyi xel.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu yëngu ci saayir si.
Dëgg la.
Sabar ak musique ak yu demee noonu.
Effectivement.
Waaye lu jëm ci wàllu religieux.
Tey ñu soppi doxalin nag lu bari, dëgg la vraiment.
Waaye vraiment waa MM Production dañ leen di maanaam defal mention spéciale.
Dëgg la.
Parce que ay animateur lañ, animateur chanteur religieux.
Effectivement.
Am initiative bu toll ni.
Dëgg la.
Maanaam jël jàngkat yi nga xam ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu religieux.
Effectivement.
Maanaam dajale leen, boole leen. Loolu doon loo xam ne lu rafet la.
Lu rafet la.
Waaw, ndax.
Macha Allah, et puis mu bëri ay jeunes ah. Xale yi, xale yi, macha Allah, xale yi.
Ndax moom laay wax, dama ne gars yi bu ñuy wax jeunesse.
Waaw.
Dañuy xool ñi nekk ci sa yëngu ci saayir si rek, mais am na ñoo xam ne seen lii moom moo doon seen bëgg-bëgg.
Ça c'est vrai.
Te bu ñuy wax culture maanaam pour mu diversifier, pour mu mat.
Dëgg la.
Dañ cee war a boole ñëpp. Waaye waa MM Production dañ leen di beral cant ak ngërëm.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Dëgg Yàlla ci organisation bi ak niñ ci sonne.
C'est ça.
Ndax ñun yàgg nañu organiser. Daanaa def fii sama anniversaire.
Dëgg la.
Ci terrain basket.
Ok.
Organiser naa ko fii tamit centre culturel. Xam naa li nekk ci organisation ak ni mu méttee.
Dëgg la.
Logistique bi ngeen teg nii, loolu dëgg Yàlla du ay caaxaan.
Dëgg la, du ay caaxaan, c'est vrai.
Kon ñu ngi leen di
Ci wàllu jàppandal itam kilifa yi war nañ gën a jàppale festival bi.
Waaw, surtout loolu.
Dafa am solo ah.
Foofu laay wax parce que Ay ndaw.
Dafa am solo. Waaw.
Maam kilifa yi nga xam ñoom ñoo ne ci dëkk bi. Doon ay responsable.
Dëgg la.
Ndaw ñi fi nekk ci dëkk bi. Bu fekkee da nga leen a bëgg a jàppale. Mais ca lu ñu bëgg nga leen di jàppale.
C'est vrai.
Waaye bu fekkee Mbir yëpp ci mbiru saayir si képp lañ koy jëmee.
Dëgg la, c'est vrai.
Te lii ñu nekk moom mooy dëgg.
Waaw, wàllum diine.
Maanaam dañ ko
lii mooy dëgg vraiment, dañ ko war a boole.
Kilifa yi dañoo war a jàppale ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllu.
C'est ça.
Wàllu centre religieux yi.
Dëgg la.
Vraiment di leen boole ci ay.
Parce que sagu Louga la, Louga ku fi ñëw.
Vraiment.
Boo gisee chanteur Louga yi xam ni vraiment ñii wax ay jàmbaar lañu.
Jàmbaar lañu, waaw.
Li maanaam nit mënu fee ñëw wane fi loo xam ne waa Louga wane wuñ ko.
Waaw, dëgg Yàlla.
Man loolu toujours dama koy wax.
Wallaay, wallaay.
Kon loolu vraiment war nañ gën a leen jàppale. Ni ñuy terale jàngkat yi ñu leen koy terale. Macha Allah, dafa am solo. Alors donc ñu ñëw ci troisième édition, donc déwén itam bëgg nañ ko def festival boo xam ne mu gën a yaatu.
Incha Allah.
Ndax sànq Bass Thiam bi ñu ko dalalee mi moom mu yor wàllu communication bi dafa ni dañoo ñaan sax bu déwénee kilifa yi gën cee dugal seen loxo ba ñu koy def entrée gratuite. Population bi ñëw di seetaan si doomu Louga yi.
Waaw, loolu incha Allah dina am.
C'est ça.
Xam nga tàmbali boo gis day jafe.
Day jafe, dëgg la.
Ndax waa Louga lu bëgg lu baax lañ.
C'est ça, dëgg la.
Maanaam diine ji tamit da leen a ñor.
Dëgg la, dëgg la.
Boo dee seetlu Louga ni mu bindoo, mag ñu baax ñëpp maam jaar nañ fi.
Effectivement.
Louga maanaam man loolu sama combat la mos a doon.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax damay yëngu ci wàllu sikkar.
Oui.
Dama mës a toog ak benn magi taalibe sunu baay Ibrahima Diaw, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu taalibe.
Dëgg la, amiin, amiin.
Ñoo nekk Dakar.
Amiin.
Sunu benn mbokk taalibe bu tudd Ateex doon ngénte.
Dëgg la.
Ñuy waxtaan ci Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Benn magum taalibe ni Baay Ibra.
Ok.
Sëñ Ousmane moo ni ñu tout tànk yi leen di topp, bu ngeen dem Madiale, tout tànk yi leen topp bu leen leen wañ, ndax ñoom ñëpp sama njaboot la ñuy doon.
Est-ce que, est-ce que.
Te ñun loolu moom moo ñu dugal ci Baye Fall gi.
Est-ce que.
Ah, moo tax bi ma Yàlla dimbalee may sikar, ku ma musaana woo pour cant, ngénte wala réception, dama koy def gratuite.
Très bien.
Ndax li ma ci doon bëgg mooy nit ñi mos loolu.
Dëgg la. Mbooloo public
Ndax bu njëkk Louga ku fi am doom wala ngay réception, sabar musique rek nga daan xalaat.
Waaw. Loolu am na, c'est vrai. Mais léegi tendance boobu mi ngi changé.
Waaye ci ñun la Ci ñun la loolu révolutionné woo.
C'est vrai, c'est vrai.
Ndax biñ ko njëkkee def, dama cee xar sama tànk tubéy, dem wuti décoration, ñu décoré.
Waaw. Est-ce que
Ma ne mbokk taalibe yi ku solul blazer. Ndax Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni loolu dafa bokk ci mission am.
Dëgg la.
Maanaam culturellement, révolution culturelle.
Waay.
Moom dafa bokk ci liggéeyam.
Dëgg la, dëgg la, lu am solo.
Ci laa waxee mbokk taalibe nañ ñëpp sol blazer, ñëpp sol ay blazer.
Est-ce que.
Bi ñëwee ma taxawal si karkat yi ne, taxawal bàkkat yi ne.
Ah.
Borom xew bi ñu teg ko ci digg bi.
Waaw.
Moo koy invité am, ñi si des nekk ci seetaan comme spectateur.
Est-ce que.
Ñu def ko, mu filmer ko, mu rafet lool. Loolu moom mën naa wax ne initiative boobu ci ñun la njëkkee waa diwaan.
Yéen a ko révolutionné.
Waaw, ci lañ demee ba fi ñu toll nii, maanaam suñu mbokk tijaan yeeg mbokk
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, lépp.
Ba mu àgg foo xam ne léegi ku am cant da ngay gis koo xam day am cant, day am réception bu mag.
Ndeysaan.
Mais da koy mujj defee noonu.
Da koy mujj def noonu, effectivement.
Di remercier tamit sama mbokk jàngkat yi ma fi nekkal.
Non, dëgg la,
lu mel ni ñoom Dame Gueye, ñoom Pape Dieng, ñoom Lamp.
Pape Dieng, dëgg la.
Waaw, ñoom Ahmed Afia. Modou Camara. Maanaam ñoom ñëpp tamit jàpp ci.
Ndeysaan, dañuy ay jàmbaar lool.
Di ko yëngu.
Dëgg la.
Ba maanaam mu agsi fii mu agsi.
Dëgg la, macha Allah.
Waaye daal, mention spéciale waa MM Production.
Jàmbaar lañu.
Waaw, wax dëgg Yàlla, coono yi ñuy daj. Ñun xam nañ nekk ci organisation.
Waaw, métti na, mais nag jar na ko.
Dafa
Mbirum diine la, et puis doomu Louga lañ koy defal.
Waaw, vraiment, vraiment.
Ñun doomu Louga moo ñu gën lu ñu mënti am. Xam nga ni ñuy jégaane fële, looy maanaam nit ki looy wut ku sa kër di tëgg rek moom jarul.
Ah, kuy wàlle yaan sa kër
sa kër daa tëggul. Donc loolu defe naa ni tey ñun Louga rek la lañ am.
Waaw, wallaay, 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 ndeysaan.
Te lépp loo xam ne dañ koy wuti am na Louga.
Am na fi, wallaay.
Kon li ñu war mooy xar ci suñu tànk tubéy.
Wallaay, incha Allah.
Lépp loo xam moo ci war ñu def ko.
Incha Allah.
Waruñu hésiter. Yéen dañu leen war a jàppale.
Incha Allah, wallaay.
Dañ leen war a gunge. Gis nga li nga wax ne révolution bi nga wax dafa am solo. Parce que bu njëkk man bon ay musique moo amoon. Tey man damay gis ñëpp ñoo xam te dañ naan bu ñu amee réception dañ naan xaaral ma woy taalibu yo, naa jëli tabala yi, naa jëli sëñ Pape Diop. Ah, loolu sant Yàlla la vraiment. Ça veut dire que ñi leen di bàyyi xel.
Te am na ay jamono demewul woon noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Jamono maanaam gaawuñ ko boolewul sax ci programme.
Effectivement, effectivement.
Initiative bi ci mbokk taalibe Te nit tamit lu muy yëngu lu nekk da ko war a méngale ak jamono.
bi ci mbokk, c'est ça. Dëgg la. Jamono, surtout ça.
Ndax jamono day dox.
Day dox, effectivement.
Bu njëkk kenn mësa woon xalaat maam am réception waaye Baye Fall.
C'est ça, c'est ça.
Da nga naan loolu moom doo ko def.
Effectivement.
Mais niñ ko révolutionné.
Vraiment.
Maam sañse. Maam def ko te nañ ko bëggee.
Dëgg la. Et puis mu dàq nag la daan am. Mu gën a neex loolu vraiment, macha Allah.
Ñu ngi remercier waa MM Production vraiment.
Waaw, vraiment, macha Allah.
Di defal mention spéciale, di remercier tamit. Maanaam Mbéri Sylla, président Mbéri Sylla.
Président conseil, waaw. Tey moom mooy parrain guddi gi.
Tey mooy parrain guddi gi.
Effectivement.
Vraiment ñu ngi ko ci rem, parce que dafa am loo xamante si ni nit bu ko defee.
Dëgg la.
Da nga koy sant, gërëm.
delloo ko njukkal, Sant ko waay.
Waaw, ñi maanaam homme politique yi nekk ci Louga ak responsable yëpp, loolu daf leen a war.
C'est vrai.
Kon moom bu jëlee initiative tàmbali ko.
Mooy.
Vraiment dañ koy remercier.
Waaw, war nañ ko mën a sant, di ko ñaanal waaye mu yokk. Dëgg la, vraiment, macha Allah.
Nit ku sociable la. Te gis naa keroog bi fa mbokk taalibe yi demee waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Jël ko ak au cœur. Maam loolu moom seet na suñu xol trop.
Vraiment, vraiment.
Ñi ngi ñaan tamit ñëpp fekk si ko ci.
Fekk si ko, waaw, toppandoo ko ci lu daa boo koy def. Ku ñëw war na cee mën a toppandoo. Macha Allah. Kon jërëjëf sëñ Pape Diop, kontaan nañu. Yal na Yàlla barkeel. Vraiment bég nañu lool, macha Allah. Jërëjëf, kontaan nañu. Ayca, ñeenteelu guddi gi sës nag ci li nga xam ne mooy jour Korité, ñu dalal suñu benn xarit boo xam mooy sëñ Nabi, sëñ Nabi Camara. Nabi, maa ngi lay nuyu.
Wër wër sëñ.
Mbaa yaa ngi si jàmm baax?
Si jàmm bu wër a wër.
Na nga def ak coono yi?
Alhamdulilah.
Ayca, ñu bàyyi nga nuyoog si mbokk yi seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar. Di leen sant, di leen gërëm. Di rafetlu maanaam seen maanaam li ngeen programme ba koy def nii. Di leen xamal ne maanaam am nañ ci mbégte bu baax a baax, barke Seex Ahmadou Bamba. Ak saa.
Ndeysaan. Alors kon tey li nga xamante ne mooy festival bi, ñu ne ci troisième édition bi, defe naa tey yaa ngi soog a ñëw ci festival wala ñëw nga ci ay at?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi doog a ñëw ci festival Maa ngi doog a ñëw.
bi. Yaa ngi door a ñëw. Aci, mais naka nga déggoo woon festival Salam bi?
Waaw, daan naa fi ñëw nag di ànd ak sama mag di ko jàppale, Baye Modou Camara.
Oui.
Waaw, mooy sama mag, mooy sama xalifa.
Dëgg la.
Daan naa fi ñëw di ko ànd ak moom di ko jàppale ab. Waaw, rafet na lool tamit, te yàgg naa ko wax, man daan naa toog ak jàngkat yu bëri di leen wax ne loolu dafa war a am Louga. Parce que maanaam lu ñu itteel la. Mais tamit Yàlla def na tamit. Yàgg naa jouer ci yu mel nii daal, parce que man dama daan aw lamp sikar, lamp jàll, lamp kara yëngal.
Dëgg la.
Dama ko daan aw, yàgg naa yéeg ci seen yu, yéeg naa Sorano, fu ne ànd nañ fa man ak moom.
Dëgg la, macha Allah. Ñi nga xam tey mooy waa deuxième production, ñoom Miki Sall, ñoom Maysa Bass Thiam mii nga xam ne ñoom ñoo organisé festival bi. Alors ñooñu yan kàddu nga leen di bàyyi tey?
Waaw, di leen gën a soññ rek te di leen ñaanal. Sunu borom defal leen maanaam li ñu mbébét ci lii nii, borom bi defal leen ci lu fooxe seen njort. Ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke borom daaru.
Dëgg la. Léegi ñu nemmiku ci li nga xam tey ñooy jàngkat yi, ñu gis ci jeunes yi, ndax bu njëkk dañ naan seetlu ni mag ñi ñoo daan jàng, mais tey xale yi vraiment donc ñu def ko seen yitte. Loolu lan lay def ci yow?
Waaw, loolu noonu maam dañ ciy gën a rafetlu, parce que jamono jii ni ñu toll nii, boo waxee sax, boo seetloo lu bëri, boo waxee dañ naan jàng ndaw a koy def.
Dëgg la.
Waaw, ne ñu ngi naan way sax ndaw a koy def. Moo waral dañ leen si gën a soñ, di leen gën a ñaax. Man moom dama koy yàgg di wax.
Bay.
Maanaam jeune Louga yii nii yi ma gis ñuy jàng ñëpp, dama leen a bëgg te Yàlla tax, ngir maanaam loolu suñu ferte woon, ndax maanaam affaire yi dafa lottoon trop. Néewoon na trop maanaam ñuy jàng fi. Bu ñu daan wax waaye Modou Camara la daan wax jàngkat. Bu ñu déggee Pape Diop la ñuy dégg. Bu ko weesoo mooy Mortala Sam mii ñuy dégg ni muy Zikrullah.
Dëgg la.
Waaye kon tey bu ñu demee ba Louga gépp ñuy foo tollu dégg ndaw ñuy sikar, kooku dañ ciy santaat Yàlla, di leen ñaanal borom dafa leen tawfeex.
Dëgg Yàlla. Et puis ñu gis ci ay talent, xale yoo xam ne tubaarkàlla. Ndax damay faral di wax ne Louga moom bépp gan bu fi ñëw, soo gisee doomi Louga da nga joxe loxo.
Wër a wër.
Ndax lii niñ def bitim réew, boo ñëwee waa Louga xale yi macha Allah ñu la ko dàq.
Barke Seex Ahmadou Bamba.
Kon loolu tey kilifa yi dëkk bi war nañ gën a jàppale ndaw dëkk bi.
Waaw, loolu da cee am solo, waaw. Loolu boo ko gisee moo ñu gën a sooxel nag, parce que man yàgg naa mbëbët loolu noonu.
Dëgg la.
Moo waral ren.
Dëgg la.
Sama mag bi ma lay wax, Baye Modou Camara, moo ne ma demal nga seeti gars yi ñu jéem la dugal ci bagage yi.
Dëgg la.
Ma ne ko noonu lay demee, ma doxal jéego, gars yi ne ma mooy loolu noonu, leen lijjanti ba dugal si. Ma jekk-jekk rek sa jour bi la sama waaj woo daaw da.
Ndeysaan.
Ne ma bismillah.
Dëgg la.
Te yàgg nañ mbëbëloo, man taalibe yooyu dañ si yàgg toog di waxtaan. Taalibe yooyu benn.
Taalibe yi, dëgg la.
Sopp nabi.
Ndeysaan.
Yàgg nañ toog ñuy waxtaan si loolu, mënu ma loolu day am Louga. Danañ ko def. Moo tax bi ma ko déggee rek mu ngi daaw bi ma ñëwee mu am, ñëw naa ba attaqué yenn gars yi sax ne leen mais lan ngeen di defee lii lu mel nii Louga te woowu leen ma, boolewu leen ma si. Gars yi na ma noo xam nga affaire yooyu noonu. Après nag ci laa xam ne loolu noonu saa bu jot lu jot yomb.
Dëgg la.
Waaw, tey la ko suñu borom dogal nag, ñuy sant di gërëm ñëpp nag, barke si Amadou Ba.
Ñu lay sant baax. Tey noo fas yéene bégale soppe yi nag?
Waaw, tey moom Waaw, fa woon na woon, ndax ñun moom waa kër borom daaroon, waa Sikori.
fa woon na woon rek daal. Ndeysaan.
Waaw, yëngal gësam rek.
Yëngal gësam, macha Allah. Jërëjëf sëñ Nabi.
Jërëjëf.
Merci, kontaan nañu. Ñu bàyyi la nga àgg si biir.
Jërëjëf.
Ndax ñu dalal nag suñu rakk, suñu xarit, sëñ Dame Gueye. Sëñ Dame, maa ngi lay nuyu.
Waaw, waaleykum salaam. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm rek sama waay?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Aji, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi. Yow moom yaay xaritu Louga, yaay xaritu waa Sénégal.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi nga nuyoog soppe yi.
Ah, salaamaaleykum mbokk àdduna, mbokk Sénégal, mbokki Louga yëpp.
Ñu ngi ziar ñëpp. Di leen baalu àq ci weeru tedd yi, tey di baal ñëpp àq. Di ñaan sunu borom mu defal ñëpp jàmm, tawfeex ak taysiir.
Allahumma amiin. Alors, festival Salam ren nekk troisième édition bi. Boobu ba léegi ñu ngi ci ànd ak yow. Donc naka nga gisee festival bi?
Waaw, mu nekk loo xam ne it lu ñuy rafetlu la bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax Louga yaakaar naa ne warut a manqué dara, warut a ñàkk dara.
Dëgg la.
Te saa su nekk waa MM Production ñu ngi ci bay seen wewu tànk ngir jàngkat yi di mën a gis seen bopp ci liggéey bu baax a baax. Kon it loolu amuñ ci seen fay. Dañ leen ci ñaan lu baax rek, sunu borom kàttanal leen ba lépp lu nu yootu rek, sunu borom defal leen ci lu kawe seen jot.
Dëgg la, macha Allah. Ren aussi ñu gën a seetlu ni xale yi maanaam dañoo gën a bëri ci festival bi, maanaam participation jeunes yi nga xam tey vraiment bu njëkk xëy na mag ñi ñoo nekkoon jàngkat yi, tey xale yi bari ci loolu, lan lay def ci yow?
Waaw, loolu tawféex la, maanaam royuwaay la.
Dëgg la.
Comme ni nga ko waxee rek, boo xoolee démb mag ñee ci nekkoon.
Bay.
Waaye dañoo tegoo seen tànk fi nga xamante ne si ne maanaam tey ndaw ñi ñëpp toppaat seen ginnaaw di leen roy ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon mu nekk loo xam ne dañ ci gën a santaat sunu borom.
Ndeysaan.
Ah, tey it yéen it ngeen am ci taxawaay bu rafet.
Dëgg la.
Daanaka kanam rek la jëm. Waaw, lu ñuy gën a dox incha allahu. Waaw, xale yi dana gën a dugg ci liggéey bi.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax rek, sunu borom kàttanal la ba li ngeen di
itam kilifa yi war nañ gën a jàppale xale yi nag.
Waaw, gars yi danañ ci taxaw.
Ci la bokk nag, kilifa dëkk bi. Nañ jàppale jàngkat yi nag. Naam sax ñi ci def ay jéego, mais nañ ko gën a jàpp daal.
Non, danañ ko def. Ndax amuñu lu gën a màgg lii.
Ndeysaan.
Amuñu lu ko gën a màgg ak lu ko gën a kawe. Ndax boo xoolee jàngkat yi, kenn ku ci nekk ak fa mu daggee. Bu ñëwee lu génn Yàlla ak yonent bi.
Ndeysaan.
Du jàll ca loola.
Dëgg la.
Léppam Yàlla ak yonent bi la.
Ndeysaan.
Te yaakaar naa ñun ñi fi daje ñëpp ak àdduna bi yëpp, suñuy mbir Yàlla ak yonent bi la.
Dëgg la.
Waaw, kon danoo xamul rek, waaye incha allahu ñoom it ñu ngi leen di sàkkoo ñoom ñëpp seen taxawaay.
Ndeysaan.
Ñu jàppale góor Yàlla yi, jàppale jàngkat yi yëpp. Ba fépp fu ñu bëgg àgg ci Seydina Mohamed rek, sunu borom dafa leen ci lu kawe seen jort.
Allahumma amiin. Ñuy waaj nag plateau bu mag samedi bi, jour bi nga xam ne mooy jour Korité. Donc ñu way ñu ko waay war koo defee fële ca place civique. Alors naka nga fas yéene préparé bis boobu le?
Waaw, incha allah, comme niñ koy defee rek. Loolu moom bis la boo xam ne waxuma la sax waa Louga rek.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi koy yëgal àdduna bi yëpp, incha allah.
C'est vrai.
Waaw, su ko defee bu ñu liggéeyee liggéeyu kër yi ba pare rek, incha allah ñu jéem a Waaw, daje place publique, su ko defee dinañ fa sant Serigne Touba bu baax a baax a baax.
daje place civique. incha allah Macha allah.
Waaw, taw.
Kontaan nañu.
Akasa.
Daam suñu xarit. Yow yaay suñu soppee di suñu lépp. Bég nañu bu baax.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla barkeel. Ñu ngi lay kontaane bu baax.
Ndeysaan, fi la rawee.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waa, ñu ngi ci jàmm.
Aji ñu bàyyi la nga nuyoog say soppe yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Ndeysaan, waaw, ñu ngi asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi siyaar ñëpp. Di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla borom bi jéggal ñu. Waaw, di siyaare ñëpp nag, di siyaare waa MM Production. Waaw, ci di ko tàmbalee ca kaw ba ci suuf. Di siyaare ñëpp, di siyaare itam sama mbokk yi jàngkat yi.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp di leen siyaar, di leen bëggewaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek ñu yàgg koo teewee.
Ñu seetlu ni festival day mel ne samedi bu jot da ngay jàpp ni tey bisu tey bi moo dàq yi weesu. Lu waral loolu?
Waaw, loolu mooy day dëgg rek. Ndax dëgg moom rek ay dëgg.
Dëgg la.
Waaw, te dëgg moom boo ci nekkee amul tànki gannaaw.
Ndeysaan.
Waaw, ca kanam rek.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm rek.
Amiin, amiin, yaa rabbal aalamiin.
Bañ gën ñoo teg ci yoonu dëgg rek.
Allahumma amiin.
Ba ñu ñëpp ñu àndandoo ci dëgg.
Macha Allah.
Waaw, te day gën a yokk incha allah.
Ndeysaan.
Waaw, lu nu gëm la, lu nu gëm la incha allah.
Maanaam mbirum xasida yi dafa sakkan. Xale yi nga xam dañuy tàgg Rasulullaay. Donc loolu dafa nekk lu am solo. Ba tax na tey ki nga xam mooy président conseil départemental Amadou Mbéry Sylla mu nangoo nekk parrain bi. Daal di jënd billet yi, daan tey guddi gi gratuit laa koy def. Loolu defe naa war ngeen ci kontaan.
Loolu mooy dëgg gi rek.
Ndeysaan.
Mooy li ñu nekk ñun. Duñ ci tiit, duñ ci yox yoxi.
Dëgg la.
Parce que dañ ne al aq minal aq. Maanaam dëgg moo njëkk te mooy mujj. Te ñun ñëpp fii la ñuy mujj.
Ndeysaan.
Kon nag teel cee nekk rek. Balaa muy trop tard. Te Yàlla nañ ci Yàlla xërtal rek.
Amiin.
Ñu ciy nekk. Te lii nii c'est forcé la. Lii dafa war.
Dëgg la.
Maanaam ni ko Mbéry Sylla defee, dañ koy sant bu baax. Moom sunu baay la. Te moom am na fu ñu jaar ak moom. Moom ak suñuy waajur la woon. Te bi muy tàmbali itam maanaam di politique, am na maanaam booba man maa ngi soog a tàmbalee di sikar nekk Medina Salaam. Maanaam moom am na kóllëre guñ seq. Te dañ koy ñaanal rek, ndax li mu def itam Lu jafe la, mais Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale.
Amiin, amiin.
Waaw, ba lépp lu mu soobu rek Yàlla ji gën koo jàppale.
Allahumma amiin, allahumma
Waaw, di sàkku nag ñëpp nag ci way kilifa yi ñu teewlu ñu. Waaw, di teewlu itam mbokk taalibe yi bu baax.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Jour Korité nag incha Allah ñu fas yéene nag dajale jàngkat yëpp, mu nekk plateau bu am solo boo xam ne moom la ñuy def fii ci place civique bi, jàkkaarloog maire bi. Alors naka ngay waajale guddi gi?
Waaw, kooku moom dañuy ñaan Yàlla rek mu may ñu wér, may ñu tal ak fekkee.
Amiin, amiin.
Ba ñu àgg ca.
Allahumma amiin.
Ndax bis boobu itam am nañ ci yéene.
Dëgg la.
Waaw, yàgg nañ koo taxawee, waaye nag bis boobu moom am nañ ci yéene. Waaw, bu gën a yaatu nag te Yàlla tax. Waaw, te ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la, macha.
Incha Allah Yàlla nañ ci Yàlla may rek bañ fekke ko jàmm.
Amiin.
Incha Allah Yàlla may mbokk taalibe yëpp kattan ak wér. Bañ fekkee ndoo ko ñu ñëpp. Incha Allah.
Merci beaucoup, merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa, jërëjëf.
Maa ngi sant nag mbokk taalibe yi bu baax, di leen sant yow itam.
Di sant sa soxna si nga àndal.
Waaw.
Ak mbooloo mi nga xam ne tamit say soppe.
Ndeysaan.
Ndax foo dem rek ñu fekk la fa, macha Allah, loolu dafa am solo.
Wér na, wér na.
Soppe yi kenn mu leen fay vraiment, macha Allah.
Dëgg la. Di santaat Baye Jëwrin Modou Fall bu baax.
Dëgg la.
Ak mbokk taalibe yi may àndal. Waaw, di sant sama soxna si itam.
Dëgg la.
Waaw, di soxna Fatou. Ndey Fatou. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek moom itam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, li ko tax a jóg Yàlla na ko Yàlla ji mataleel.
Amiin, amiin.
Ci kattanu Yàlla ak yërmandeem. Jërëjëf, di sant waa MM Production ñëpp.
Kontaane bu baax.
Ah, tawfeex, tawfeex, tawfeex.
Tawfeex.
Seexal Basiir.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Suñu xol sedd na, kontaan nañu. Mor, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mor, mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoo waa Sénégal.
Waaw.
Ak àdduna, waa àdduna.
Àdduna maa ngi leen di nuyu.
Dëgg la.
Maa ngi leen di siyaare. Di leen jox seen wàccuwaay. Di wax nag jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké.
Jërëjëf Mbacké Balaye.
Ibnu Xaadim Rasoul.
Ndeysaan.
Waaye jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina.
Ndeysaan.
Muy am di sëñ Modou Mbend Fall. Waaye nag di sant sama wasila sëñ Abdou Fall moom sëñ Modou Moussa Fall. Waaye nag di dellu di sant bu baax sama nijaay Maas Samb mi nga xam ni sama nijaay la, te programme yu bari mu ma ci yóbbu fii ba Ndakaaru kees fu ne mu yóbbu ma fa. Moom it maa ngi koy sant bu baax, di ko jox wàccuwaay mi moom ci moom. Tey nag damaa bég.
Non, ñoo la gën a bég. Mor, tey ban air nga indi tey?
Tey air bi ma indi.
Déglu naa la si biir, maa ngi jàkkaarloo ak yow, xam nga fii damay jàkkaarloo ak programme bi si biir.
Yaari air laa indi.
Ah.
Benn bi dafa xaw a nuroo ak saa te du ak saa.
Ah, d'accord.
Benn bi dafa xaw a nuroo ak saa te du ak saa.
Te du ak saa.
Waaw.
Bas xam na loolu.
Ndax am na soppiku ci biir.
Ah, d'accord.
Beneen bi des nag sama alalu bopp la.
Ok.
Te loolu da ci am solo.
Am na solo kay.
Ah, man ngay topp nit.
Non, dama ko waxoon sax keroog bi nga ñëwee da nga ne ma bu samedi incha Allah da ngeen gis leneen.
Waaw, lu bees tàq laa indi, waaw.
Gis naa ko.
Loolu la Yàlla dogal. Yow nag.
Non, vraiment bëgg nañu de.
Maa leen gën a bëgg.
Yow dañuy am mbégte di la gis saa su ne.
Dëgg la.
Ndax saa yu ñu jàkkaarloo yow rek gis mbir.
Dëgg la.
Te tey li nga indi ma jàkkaarloo yow du ko seetaan. Toog ci plateau bi, xam naa ni saal ba yëngu na, Mor.
Amul werante.
Loolu moom leer na ma.
Ndax mboolem tarixa yi ne ci biir.
Waaw.
Kenn ku ne kañ naa la.
Est-ce que.
Te loolu mooy festival salaam.
Waaw, dëgg la.
Luy boole.
Dëgg la.
Moo gën luy yàq.
Dëgg la.
Te ñun dañu festivalu salaam ñëpp a ci bokk.
C'est vrai, c'est vrai.
Te loolu luy boole la.
Dëgg la, lu leer nga wax.
Waaye nag di leen sant yéen.
Dëgg la.
Yéen ñi nga xam ne yéenay feeñal jànkati Louga yi, ñoo ngi leen di sant.
Dëgg la.
Yéen ñëpp nag.
Ñoo ko bokk, Mor.
Équipe bépp ñoo ngi leen di sant.
Ñoo ko bokk, Mor.
Waaw.
Yu tamit.
Beneen bi ci des nag.
Waaw.
Xanaa bëgg a woo nit ñi.
Waaw.
Jour Korité.
Ah, boobu moom Mor bëgg naa nga dégg fa bu baax a baax a baax. Lu nar a rëy.
Laa ilaaha illallah.
Jour Korité incha Allah.
Jour Korité ci laay wax, ci laay tëj sama yëf.
Non, xam naa ne loolu tamit keroog ne woon nga ma danga indi leneen.
Waaw.
Ci samedi tay bi. Mais jour Korité it xam naa di nga fas yéene indi leneen lu bees peq, Mor.
Jour Korité lu bees tàq laa indi.
Gëm naa ko de.
Kooku man maa la ko wax.
Soo ko waxee ma gëm ko.
Jour Korité moom lu bees tàq laa indi.
Soo ko waxee ma gëm ko.
Parce que nga ne ci caméra bi mi ngi nii di nu photo.
Dëgg la.
Waaye jour Korité moom lu bees tàq laa indi.
Ndeysaan, gëm naa loolu de.
Waaye nag kii ñu ko tudde tey.
Dëgg la. Amadou Mbéri Sylla.
Ba xam nga ni Cheikh Fall ay maamam.
Ah.
Waaw.
Est-ce que macha Allah.
Kii.
Waaw.
Mooy mbokkum sëñ Modou Moussa Fall.
Kii mooy mbokkum sëñ Abdou Fall.
Sëñ Abdou Fall.
Kii moo bokk Jëleeru Sylla, boo ko dàqee mu ñibbi Jëleeru, moo ko Sylla.
Dëgg la.
Matar Sylla.
Dëgg la, borom.
Ñoom ñaar moom xam naa seen palmarès.
Ok. Tey moo leen tuddee guddi gi.
Waaw.
Vraiment, macha Allah.
Xam nga guddi Seex Ibra, ñu ni guddi Seex Ibra, tuddee ko Mbéri Sylla. Kon Mbéri wàcc na.
Wàcc na.
Délégation bu mag a ngi ñëw, ñu ngi ci yoon wi.
Dëgg la.
Maa la wax loolu.
Gëm naa loolu.
Waaw.
Gëm naa li nga wax.
Waaye nag.
Tey ñun vraiment kontaan nañ moom.
Maa ngi leen di dellu woo samedi bii bi tay bii.
Dëgg la.
Bu dellu see.
Dëgg la.
Ah, soxna Maam Bousso.
Waaw.
Mooy soxna Sidi.
Soxna Sidi.
Sidi Sylla.
Sidi Sylla.
Mooy def bisu mag. Duppee ko sëñ Fallou.
Est-ce que fan la koy defee, Mor?
Sanc ba Noor.
Sanc ba Noor.
Buntu ko ñoom As Jobe Sylla.
Ok, samedi bi ñu jëm, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw, le 7 rek.
Le 7, le 7.
Te ba pare le 7 damay jàng ñaari jàng.
Ah.
Damay jàng kër Maam Bousso, jóge fa dem kër Demba Dieng Ndiaye.
Ah, kër Demba Dieng Ndiaye mooy jàng ñu daan def.
Waaw.
Ok, wàcce kaamil bi.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye Waaye damaa gis sama grand bu baax.
loolu sa bis la. Waaw.
Muy grand Rat Thiam mee taxaw.
Dalal naa ko léegi ci plateau bi.
Muy ku baax.
Ku baax.
Di jëmm ju baax.
Vraiment.
Di sama grand frère.
Waaw, nit ku baax la.
Grand Rat Thiam mee sama grand frère la.
Rat ku baax la.
Liggéey bii may liggéey.
Waaw.
Dañ ciy sonn. Guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Ndeysaan.
Fu ma am programme dañ may topp.
Ndeysaan.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbal.
Li ngay jeex ci kër Sëñ Tuubaa, Yàlla na nga ko am.
Allahumma amiin, allahumma.
Yow nag.
Dëgg la.
Maag yow danoo bokk lu rëy.
Dëgg la, ndeysaan.
Maag yow danoo bokk lu nga xam ne kenn mënu ko séddoo.
Sama xarit, sama soppe.
Waaw, ana sama jigéen ba?
Mii fa.
Waaw, moom lu tax ñëwul?
Muy am jàmm, dana dikk de, dana ñëw.
Ah.
Dana ñëw incha Allah. Xam naa jour Korité dana teew ci kattanu Yàlla.
Li ma leen di ñaanal daal.
Dëgg la.
Ngeen am jàmm, am xewal.
Allahumma amiin, allahumma amiin. Xam nañ sa yéene.
Kañ ngay def bis? Kañ ngay def bis?
Xam nañ sa yéene.
Kañ ngay def bis?
Koy waaj nag.
Kañ ngay def bis dëkk ba?
Non, Njaañ nag il faut ngeen ñëw fa.
Njaañ.
Dama bëgg Njaañ laa bëgg nga ñëw fa.
Damay ñëw Njaañ.
Waaye Njaañ teral la, man loolu laa bëgg.
Jàppal bis Jàppal bis bu la neex ma ñëw Njaañ.
bu rëy.
Waaw.
Ma indi Bastian mu yoreel ma lépp lu jëm ci wàllu communication bi.
Wallaay.
Nga ñëw, waa Njaañ teral la. Njaañ day dëkk boo xam ni dëkk boo dëkku alxuraan.
Waaw, sëñ Tuubaa dégg naa jaar na fa.
Jaar na fa.
Am na fa ay fan.
Maa la wax lii. Nee nañ sax ci wàllu taarix, Njaañ rek la sëñ mag bi mës a julee juma.
Laa ilaaha.
Loolu du ay fo de. 1682 lañ sanc Njaañ. Maam Njaga Fatim Njaañ créé ko 1682. Bisub dimanche vers 10 heures ñu wàcce fa 300 kaamil ak 10 kaamil ak ñetti kaamil, moom lañ sanc Njaañ.
Walaay.
Moo tax Njaañ saf sàpp ak alxuraan. Maa ngi leen di ziar sama mbokk yooyu de. Waaye moo taal Samb, kenn du yow.
Alhamdulilah.
Ku am kóllëre nga.
Alhamdulilah.
Ñu ko baax.
Waaye nag di sant sama benn Waaw, di sant sama benn grand boo nga xam ne.
Danaa wàcc sama bis bi de. Ayca.
Alsaan Camara.
Alsaan, waaw, Alsaan Camara, waaw.
Alsaan day waayu ñëpp.
Alsaan moom suñu mag la, sama xarit.
Waaye nag di sant Di sant sama yaay.
Dëgg la.
Mooy kan? Soxna Aminta Mbeng Njaay.
Waaw, dëgg la, ndeysaan, bàjjen.
Sama nday la.
Bàjjen Aminta, macha Allah.
Sama nday la, sama xarita.
Ndeysaan, ku baax.
Bëggal ma boppam ngir yonent bi may tagg.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi koy ñaanal moom it gudd fan gu ànd ak wér.
Allahumma amiin.
Waaw.
Santal ku la neex.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, yow yaay Louga moo tax la.
Waaw.
Doyen xaritu Lat Thiam jaar na fi léegi.
Waaw.
Ñoom nee nañ maanaam fu ñu dem tey, fekk fa doomu Louga, maanaam loolu fierté la. Parce que tey boo xoolee festival jaar na fi.
Wallaay.
Yéen ñii invité nañ leen ci, mais waa Ndakaaru yi bañ fa dikkee, ñoom xam naa yéemu nañ ni lii amul woon Louga.
Wallaay.
Am nañ surprise.
Waaw, am na.
Kon Louga lépp loo xamante ni tey.
Waaw.
Ci wàllu diine, wàllu Islam.
danoo am lu leen bett. Waaw.
Ci wàllu art bi. Ci wàllu culture. Lépp luñ soxla, soo ñëwee loo fekk ko.
Xam nga lu gën a yéeme?
Waaw.
Louga loo bëgg, ba mu des lu bon, am na fi.
Dëgg la, dégg naa dëgg, macha Allah.
Loo bëgg laa la wax.
Waaw.
Ci wàllu àddina lépp.
Dëgg la.
Ba mu des lu bon, am na fi.
Dëgg la.
Loo bëgg ci wàllu alxuraan, am na fi.
Dëgg la.
Ba mu des lu bon.
Dëgg la, macha Allah.
Xam nga fu sëñ Tuubaa jaar?
Waaw.
Cheikh Omar Fouti jaar fa.
Waaw.
Maam El Hadj Malick jaar fa.
Dëgg la.
Bou Kounta Ndiassane jaar fa.
Ndeysaan.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh jaar fa.
Ndeysaan.
Ak seex yeeg yëpp.
Dëgg la.
Te tarixa yëpp nag laa la wax.
Dëgg la.
Boo ñëwee Louga, ku mën a doon am na fi kër.
Dootul affaire bu ndaw, macha Allah.
Loolu du lu ndaw.
Du ndaw.
Kon nag loolu dañ koy sant Yàlla.
Sant ko Yàlla vraiment.
Bu leen neexoon yéen a nga Sen TV.
Dëgg la.
Wala nga yéen a nga TFM.
Dëgg la.
Wala yéen a nga ci yeneen télé.
Gaa ñi soxla nañu, mais
Waaye nit ñi soxla na leen, waaye Louga leen ñor. Bas Thiam mi damay waxtaan ak moom lu baree bari.
Bañ na wa tudd Bass Thiam Louga.
Gis nga Bas mi.
Waaw.
Doyuma ci moom seede. Waaye nag maa ngi sant sama benn xarit boo nga xam ni Seex jouru Korité maa ngi leen di woo.
Waay.
Ràccam.
Waay.
Damaa bëgg.
Non, rat dafa war a ñëw sax.
Jouru Korité. Altéeri.
Waay.
Cox na. Kër Serigne Louga.
Dëgg la.
Sanc ba Noor, sanc ba Sidd. Yaa ngi may dégg. Kër maam Cheikh Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo jouru Korité. Te bu ma sañoon jouru Korité, yéen ñëpp nag 10 heures daal, bu ma sañoon fépp fees.
Incha Allah.
Fan koy defee nag? Buntu mairie rek. Te it nee na nag président Moustapha Diop day ñëw.
Waaw.
Adja Coro Ndiaye Jong day ñëw. Modou Mbène Sil day ñëw. Ah, beneen bi des, sama yaay Aminata Mbengue Ndiaye day ñëw.
Bisum njàmbur la.
Xam nga loolu dana rëy.
Bisum njàmbur la.
Loolu métti lay doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi woo waa Louga
Merci. Jërëjëf. Maa ngi noonu, ñu dalal suñu beneen gan. Ku wax ki, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Ah, tur bi naka la?
Amar Mbodj.
Momar Mbodj.
Amar Mbodj.
Amar Mbodj. Amar, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi seetaan.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Gannaaw ban sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli ci moom, di sant bu baax a baax. Daanaka nag ñun wax moom dañu ko mënewul bu baax a baax, waaye nag ñu jéem rek, ndax lu mënul ñàkk moom faw mu am rek, waaw.
Macha Allah. Amar, yaa ngi soog a participer ci festival bi?
Waaw, dafa mel ni nag bi mooy sama première moom.
Dëgg la. Bi ñu leen invité ci festival bi, naka nga dundee loolu?
Waaw, am naa ci mbégte lool, waaye daanaka dama jàpp ni rek lu am rek Yàllaa ko dogal.
Dëgg la ci.
Te lii dafa doon loo xam ni lu ma yàggoon a rêvé la.
Est-ce que
Xëy na nag sun borom mi ngi koy soog a dogal, di ñaan rek mu tañ fee yam daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais nag mel na ne wéetoo ci festival bi, ndax daanaka boo seetloo, peut-être mën nañu wax ne ñëpp ñi nga xam ne dañuy participer ci festival ay jeunes nañu. Tey loolu defe naa mbégte la ci yow, ndax tàggat yonent bi mu nekk tey ay xale, suñu borom xiir na ci loolu. Loolu defe naa ne mbégte la ci yow.
Loolu moom duma ci kii, parce que man daanaka dama yaroo ci daara. Jàng alxuraan ba mokkal ko.
Dëgg la.
Yàlla def français sax mu mësu cee jaar, mais ku xam si alxuraan, lu mu xat-xat rek noo def, loo jéem mu sotti daal.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, daanaka man fi mu toll nii sikar ak yooyu moom laa gën a mën a sax ay wax, ndax xam nga rek.
Commencé ndax yàgg na?
Yàgg na lool nag moom, wax dëgg Yàlla moom, waaw, ndax 2011 ba léegi maa ngi ci moom, wax dëgg Yàlla.
2011. Mën nañu wax ne 11 ans léegi, loolu nag xaw na am nay at nag, macha Allah.
Waaw, mais nag bëgg naa nag ñu ma jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, ba nga xam ni daanaka daal dinañ xam bu baax li ma lii ma ne daal, incha Allahu rabbi.
Xam nga lu mel nii aussi occasion la, comme festival yi mel nii, ndax xam nga jeune talent yi bari nañu, xëy na dañoo xaw a làqatu, mais lu mel nii dana tax nit ñi ñu gën leen a xam, ndax 2011 ba léegi su fekkente ne yaa ngi ci sikar si, tey nga bokk ci festival bi, defe naa loolu lu màgg la ci yow.
Loolu moom wax dëgg Yàlla rëy na ci man lool lool lool, te loolu sax bu jàllee damay daal di sant Macky Sall, ndax wax dëgg Yàlla lépp moom la rek. Ndax wax dëgg Yàlla moo ma woo ni ma kat bëgg naa nga bokk ci.
Bokk ci, waaw.
Ndax moom it ñàkkul ni damaa gis ma sikar wala kat mu xam ko daal.
Dëgg la, macha Allah.
Si man.
Macha Allah.
Te nag wax dëgg Yàlla moom di ko ñaanal rek sun borom. Lu mu Bëgg rek moo ko xam, Yàlla na ko am.
jàppale ko.
Wax dëgg Yàlla.
Amiin. Dëkk fan ci Louga? Waaye
Njang Bambooj moom laa dëkk, waaw.
Njang koy mobilisé wu nañ.
Waaw, bu baax a baax. Te xam nga tamit dañoo toll ci jamono ji moo xat.
Waaw, dafa xat.
Daanaka waaw, wàccaay geeg yu ni mel, waaye nag sant nañ bu baax, ndax su kenn rek su teewee, wax dëgg Yàlla mel na ni rek Ñëpp a teew, alhamdulilah.
teewal na waa Njang yëpp. Macha Allah. Ñuy waajal nag festival bi, di bëgg a tëj festival bi ci jour Korité gi. Bëgg ko def place civique. Alors naka ngay waajale guddi gi?
Guddi googu moom wax dëgg Yàlla mooy gën a sax fort si man.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax tamit maanaam dina am lu bari loo xam ni dinaa ko yëg si bis boobu, ndax lan daaw fi mu fi am ma nekk fi war naa ko rêve.
Ok.
Waaye nag dama cee ma amoon ngëm-ngëm ni dinaa ca bokk ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wallaay lazim.
Dëgg la.
Daaw fii laa toog di seetaan. Am na benn sikarkat.
En tant que jàngkat.
Waaw, ma toog si kaw.
Ok.
Di rêve ni lii de Déwén dinaa ci bokk.
Ndeysaan.
Wallaahi lazim.
Est-ce que Kon loolu sant Yàlla la.
wallaahi. Alhamdulilah.
Kon jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañu. Jërëjëf, daje rek incha Allah donc ci kanam ci salle bi.
Waaw, incha Allah.
Mais jour Korité itam place civique. Su ko defee ñu bàyyi la nga soññi mbooloo mi. Waa Njang, ah, sa mbokk jàngkat yi, population Louga yëpp daal. Yaa leen di woo jour Korité incha Allah.
Waaw, léegi nag bu loolu lépp su jàllee.
Waaw.
Di wax ni jeexagul.
Waaw.
Jouru Korité.
Ndeysaan.
Woo naa ñëpp, képp koo xamante ni si rek Amar Mbodj.
Waaw.
Mi ngi maanaam soppeem nga rek. Bis boobu noonu maa ngi ñaan ñu teew fa ngir man ak ña nga xam ni dañ leen fay lii fekk. Wax nag, wax dëgg Yàlla dama ko mënewul. Wallaahi alazim, mais li nekk ci sama xol, wax dëgg Yàlla, romb na lii lépp lépp, wallaahi alazim.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, merci sëñ Amar. Kon ñu bàyyi la nga àgg ci biir, xam naa ni macha Allah kontaan nañu nag.
Waaw, alhamdulilah.
Kontaan nañu.
Maa leen gën a kontaan, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, ñu jox la ndaje kon jour Korité incha Allah.
Amiin, incha Allah rabbi.
Gis nañ ci liggéeyam bu baax. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi am jàmm baax.
Naka yite yi?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ayca, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi seenaan.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ziyaara, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal ci weeru koor wi. Di sant ñëpp rek.
Dëgg la.
Di leen jaajëfal, di rafetlu tim dernier samedi bi tey. Di si am mbégte lu lool, ci kontaan lool daal.
Dëgg la.
Aywa kon.
Ayca, yow nag nga bokk ci festival bi, mbir mi sa mbir la. Ayca, bi ñu commencé ak léegi tey, boo doon natt festival bi fan la toll?
Waaw.
Yan kàddu nga ñuy wax?
Xanaa di wax alhamdulilah. Ndax commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, di ko bëgg a àggalee si alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu kàttan ci dernier jour bi rek, Yàlla may ñu wér ak tal ak fekkee ba duñ am benn gàllankoor. Loolu la ñuy ñaan suñ borom, ndax suñ borom moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ñu mu dolli ñu.
Dëgg la.
Kon dañ koy ñaan rek pour mu may ñu. Après tim ñu santaat ka pour ñu dolli ñu. Di bég torop ndax wax dëgg Yàlla ba ñu commencé ba léegi.
Dëgg la.
Depuis ci koor gi ba léegi mosuñoo am benn problème, mosuñoo am benn gàllankoor.
Dëgg la.
Di si bég lool, di ànd ak suñ président Macky Sall, ñoom ñun ñëpp rek.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñuy ñu neex a nekkal.
Nekkal lañu waay.
Ndax duñu xëccoo fii, duñu ŋaayoo fee, duñu werante fee. Lu kenn disité rek moom la ñëpp yi disité.
Ndeysaan.
Di si bég lool daal, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, ñuy waajal nag jour Korité.
Waaw, di waajal jour Korité.
Kan ngay woo ci bis bi?
Di woo suñu maire Moustapha Diop. Moom mooy borom yëf yi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Moustapha Diop buñ ko wooyee rek woo nañ waa Louga gépp.
Dëgg la.
Ndax moom moo fi nekkal waa Louga.
Dëgg la.
Di woo waa tund yëpp, di woo sama waa dëkk, Kër Codé Alassane. Bokk ci commune ñoom rek.
Dëgg la.
Di woo waa ñoom rek yëpp tim.
Ñoom rek yëpp.
Wax dëgg Yàlla bàyyiwuñ kenn. Ñëpp laa woo. Ak waa Kër Mayib.
Vraiment.
Ak waa Njóobeen. Waa Toobi Diop. Ñëpp laa woo.
Dëgg la.
Waaw, ndax bis bi sama bis la.
Dëgg la.
Bisu Macky Sall sama bis la.
Dëgg la.
Te kon damay woo samay am di jàmm ak samay xarit. Di woo waa Cité Mbuubeen ñi ma xam ne si ne ñoom laa bokkal dëkk, maa ngi leen di woo jour Korité. Yéen ñëpp na ngeen ñëw. Balaa moo fees. Waaw, sañse teel a ñëw. Di woo sama couture Fatou Mbuub, moom tamit wax dëgg Yàlla moo jaar fii moom tamit. Kooku maa ngi koy woo, bëgg naa mu teel a ñëw wax dëgg Yàlla. Di woo waa Kër Madou Xëri ak waa Sanc.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi leen di woo yéen ñëpp. Waaw, jour Korité. Waaw, place Mansour Bouna Ndiaye. Jàkkaarloog maire bi.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Mu ngoog.
Foofu daal ñu ngi fi woo ñëpp.
Ñu ngi woo ñëpp daal.
Di la bëgge yow tamit.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla wéral say cër. Yàlla dolli la xéewal ci barke yonent bi. Te nga ñuy baaxee sañse yu rafet yi.
Incha Allah. Teew nag ak koo xam ne suñu naataango la moom it di jàmbaar, di yëngu ci wàllu communication. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan, ñu ngi lay fay, Mohamed.
Kontaan nañ lool ci yow.
Ndeysaan, fii la ëppee lool, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa lay fay baax sama waay.
Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi ñoo ko bokk.
Di amaan mbégte lool ak contentement jàkkaarloo waat ak yow fii.
Dëgg la.
Yàlla nañ ko yàgg fekke.
Fekke ay ati ati ati.
Suñu borom defal ñu tawféex bu baax a baax a baax.
Ayca, mbokki Sénégal ñi lay seetaan, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñoom.
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Di julli Seydina Muhammad Sant bu baax suñu ñaari waajur, sant bu baax Serigne Touba Khadimal Moustapha.
sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Te di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, suñu borom guddal fanam, wéral cëri, mu yàgg lool suñu kanam.
Di ko ñaanal bépp kilifa diine bu ne ci réew mi, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Dëgg la.
Waaye di ko ñaanal sunu sang ba Serigne Cheikh Bara Mbacké, moom sëñ Modou Bara, mu sëñ Abdou Aziz Bara, mu Serigne Bara moom Xaadim Mustafa.
Est-ce que
Di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, ñu ngi lay ñaan sunu borom defal la tawféex, defal la jàmm.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Mouhamed, ñi ngi amaan mbégte lool.
Vraiment kontaan nañ trop ci Dëgg la, ndeysaan.
Contentement bu rëy rëy rëy. Tubarkalla.
Ndeysaan.
Mu mel ne daje woon nañ fi ci bële jàll.
Dëgg la.
Suñu borom dogal ñu dajewaat tey.
Dajewaat tey vraiment.
Ñuy amaan mbégte mu rëy. Ndax lii nga xam ne waa MM Production def nañ ko, lu am solo la.
Dëgg la.
Li ma ci dolli mooy waruñu koo yemale rek ci koor gi.
Kay.
Ñoom war nañ samedi bu nekk wala boog weer wu nekk.
Weer wu ne ñu def ko sax une fois par mois.
ñu amal lu mel nii Ndax Ndax ku si nekk la nga nekk.
Loolu sax day baax. Waaw.
Yaa nga ci am fulla ak fayda. Di ci bay ca waar.
Dëgg la.
Te ñoom lii ñu taxawal doon na loo xam ne tey ñëpp ko rafetlu.
Ndeysaan, wallaay.
Képp koo xam ne lu baax ñor na la rek.
Wallaay, dëgg la.
Rafetlu na nii ñu def.
Dëgg la.
Kon nag ñoom ñi ngi leen di ñaan ñu gën a yokk. Bañ a bàyyi ba koor del si ñu koy doog a def. Nañ continuer di ko def.
Dëgg la, même buñ jógee ci koor gi war nañ koy di def.
Dëgg la, war nañ koy mën di taxawal.
Benn yoon par mois sax day am solo.
Dëgg la, dafa nekk loo xam ne tey am na benn ampleur bu mu def ci Louga.
Dëgg la.
Tey dana tax ndaw ñi gën a xemmem kuy Seydina Mohamed.
Ak am solo.
Ndax booy ñëw ci yu mel nii, Yàlla dana dogal ngay xam jaar-jaar Seydina Mohamed.
Dëgg la, dëgg la.
Tàggkat yi di way Seydina Mohamed, ngay gën a am cofeel ci Seydina Mohamed. Loolu dana tax que nit di def lu baax.
Dëgg la, jàngat bu am solo la.
Waaw, kon loolu it war nañ cee bàyyi xel bu baax baax, di ci góorgóorlu.
Dëgg la.
Mu mel na nag suñu teewaay tey dafa am lu ko wundu. Ndax ñëw nañ fii ngir festival bi.
Waaw.
Ñëw nañ fi ngir guddi yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw nañ fa ngir sunu naataange yi koy def.
Dëgg la.
Waaye ñëw nañ fee ngir ndigalu sëñ Cheikh Bara.
Dëgg la.
Ndax Yàlla dafa dogal sëñ Cheikh Bara tàggkat Seydina moom yëpp a yam ci moom.
Ndeysaan.
Noonu mu mel. Ñu nit noonu la demee. Tàggkat Seydina moom lépp ñoo yem si ñun.
Ndeysaan.
Ndax ñun ñi am na bis boo xam ni festival la ñu ngi koy taxawal ginnaaw raay, incha Allah, le 21 bi ñu jëm. Le 21 mai ñu ngi la koy yëgal, di ko yëgal képp ku ñu Waaw, fii lañ koy defee, arrêt Baye Sele rek, foofu lañ koy defee.
Fii lañ koy defee ci Louga. D'accord.
Waaye sëriñ bi.
Waaw.
Dañoo invité am ndongom tey muy Seexuna Diop.
Ok.
Moom it bokk ci ñi war a jàng fi tey.
Ah waaw, Cheikhouna Diop si.
Seexuna Diop bokk ci programme bi.
Dëgg la, ci la
Yàlla dogal muy ndongob sëñ Cheikh Bara.
Ok.
Ndax bi muy xale la ko yaayam jëloon jox ko sëñ Cheikh Bara. Sëñ Cheikh Bara ko jàngal, def ci moom li mu war a def ci moom, ba Yàlla tey dogal tey mu doon zikru, muy def zikrullah.
Dëgg la.
Moom it waa MM Production def lu rafet.
Ndeysaan.
Gis ni Louga la bokk, moom it mi ngi yëngu. Ñu boole ko ci.
Dëgg la.
Sëriñ bi nag moo waroon a teewal boppam. Waaye Yàlla dogal mu xaw a am ay xat-xat.
Am ay xat-xat, dëgg la.
Mu yabal rakkam jee di sëñ Sidi Mbàkke nga xam moo toogoon léegi. Mu ñëw ànd ak nag ay ndongoy sëñ bi, ànd ak jëwriñu daayira bi ak ay wëllëre sëñ bi. Ñun ñëw nag fekke guddi gi, fekke tàggat Seydina Ahmed, waaye fekkam nag ndongom boobu di sëriñ Cheikhouna Diop taxawu ko. Loolu bokk na ci li tax ñu ñëw. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Sa teewaay yow, plateau bi sa plateau la.
Dëgg la, dëgg la.
Festival bi sa festival la.
Dëgg la, Alhamdulilah.
donc ñoo bokk liggéey bi. Saa yu la neexee ñëwal ñu toog seq liggéey bi, incha Allah.
Alhamdulilah.
Mais it di la jox daje jour Korité, incha Allah.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Bu mag bi nag, plateau spécial bi nag.
Incha Allah, ñu ngi koy waaj.
Korité la, nañ ko waajal nag.
Ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Wax sëñ bi mu ñaanal ñu ci suñu borom wàcce ci barke.
Incha Allah, Danañ ci jàmm.
def ci jàmm, def ci xéewal. Su ko jot gi mayee sax ngeen ànd ak moom ñëw.
Bu soobee Yàlla.
Dana ci am solo.
Bu soobee Yàlla, sëñ bi dana teew.
Kilifa yi lañ koy defal.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun kilifa rek ñoo ñor.
Moom kuy def lii rek.
Louga rek mooy ñor.
Jàpp na ni moom nga ko defal.
Vraiment, mu ko
Ndax moom ci lu baax rek lay dox.
Dëgg la.
Surtout ndaw ñi.
Dëgg la, ndeysaan.
Moom booy xool taalibeem yi gën a mag tey amuñu yenn at yi.
Vraiment.
Waaye day fexe ba ndaw ñi kenn ku ne mu lay teg si yoon siraatal mustaqiim.
Dëgg la.
Teg la ci ak njub, teg la ci ak mbaax.
Dëgg la, macha Allah.
Sëriñ Cheikh Bara, at ya demewut noonu.
Dëgg la.
Du mag ci saayir. Waaye képp ku mu bokkal Sëñ Tuubaa ci tund wii, am na worma boo ko jox, am na foo ko teg.
Ndeysaan.
Ndax dañuy wax ni sëñ Cheikh Bara moom fa mu war a teg tànkam rek la teg tànkam. Mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, teg ko ci jàngale Alxuraan. Fexe ndaw ñi kenn ku nekk nekkoon ci lu dul yoon. Mu fexe dippar ñi la teg la ci yoon.
Macha Allah.
Kon loolu kum bu gisee nag koo xam mi ngi taxaw lu mel nii di jàppale ndaw ñi.
Dëgg la.
Moom nga ko defal.
Jàpp ci moom lañ ko defal.
Kon sëriñ bi sant na leen bu baax. Mohamed daal, li ma lay dolli mooy ñi ngi lay ñaanal.
Dëgg la, Ndeysaan, amiin yaa rabbal
Suñu borom dolli la tawféex. Yàgg nañoo gisee, yàgg nañoo tase, waaye gis nañ taxawaay bi.
Jërëjëf.
Gis nañ dal gi, gis nañ wax ju rafet jeeg jikko ju rafet ji. Ñu ngi lay ñaan suñu borom dolli sa jàmm. Ñi nga xam ne mooy waa MP Production tamit.
Dëgg la.
Mënuma leen a mënuma woo jeexal te du ma leen sant.
Dëgg la, ñu baax lañu.
Mu mel ne Basirou Thiam nga xam ne moom Moom waxuma bokk bi nu bokk yi, waaye day sama géeru juddu.
Ndeysaan.
Ndax baayam, sama baay moo doon géeram, moo doon géwalam.
D'accord.
Donc loolu di lu yàgg loo xam ni saa su ne mi ngi rafet.
Loolu am na solo. Dëgg la.
Waaye may sa ñangit nga xam ne tey mën naa wax ne lu ma am ci micro ndax Xëy na donn naa ko.
Dëgg la. Effectivement.
Sama baay Sele may sa ku ne xam na ni meloon.
Dëgg la.
Donn naa ko, waaye bi may dem rajo waxoon naa ko, moom lan ma boole loon. Moo ma doon wax nii ngay defee, nii ngay waxe, ba tey alhamdulilah ma am tuut lu ma mën a doxee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku mel ne Miki.
Waaw, Miki Sall.
Miki moom it ma bokk ak moom maam Cheikh Mbaye.
Dëgg la.
Muy ku baax. Waaye El Hadj Daouda Gueye ak Akim ñoom dañ may bëggee rek, bëgg ma te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Te ñoom li ñuy def ñoo ma ko dàq fuuf, waaye Ñu ngi ñuy encouragé bu baax.
ñëpp lay bëggee.
Kon Mohamed daal ñu ngi santaat Yàlla bu baax.
Kontaan nañu.
Di ñaan Yàlla na suñu borom dool la taxawaay bu baax a baax. Dool la tawféex. Ñu ngi bëgg ci yow daal, di la yëgal nag sama bis bi.
Incha Allah.
Festival Guddi Nabi may def Le 21 mai ca ginnaaw raay arrêt Baye Sele.
Le 21.
Ñu ngi la koy woo bu baax, di ci woo mbokki Louga yëpp rek. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Li ma ciy dolli mooy autorités yi daal nañ ñëw ñëpp jàpp.
Incha Allah rabbi.
Waaw, nañ ñëpp dugal seen loxo. Waaw, nañ ci jàpp baax a baax a baax.
Arrêt Baye Sele.
Waaw, arrêt Baye Sele, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf moom.
Donc di monsieur Badara Samb, vice-président conseil départemental daal di sëñ Badara, maa lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax grand.
Ñu ngi leen di ziar aussi.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Ñu bàyyi la nga nuyoo waa Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum waa Bakel 24. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di sant sunu borom, ñëw ànd ak tey délégation bi Représenté président conseil départemental en tant que premier vice-président.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa ngi ànd ak Adja Oumoulo, muy deuxième secrétaire élu bu conseil départemental.
Dëgg la.
Ànd ak Awa Samb aussi di conseiller départemental. Soxna Ndeye Ndiaye ak Ahmed Dieng mi nga xam ne aussi ci conseil départemental lay liggéeyee.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, am nañu mbégte nag tey bi nga xamante ni dañu jël le président du conseil départemental, monsieur Amadou Mbéry Sylla, donc mu nekk le président de la jeunesse. Vraiment ci ñu koy tuddee ci ay yu bari, xew-xew yu bari ci biir Louga. Donc moom day nekk parrain bi. Alors qu'est-ce que ça te fait aujourd'hui tey nga ñëw représenté ko ci lu mel ni di festival Salam?
Waaw, festival Salam, festival Salam xam nga dafa bokk ci luy culture. Culture compétence transférée la. Compétence transférée la, ñu transféré ko collectivité territoriale yi.
Dëgg la.
Te culture dafa am ci yëngu yu bëree bëri. Xam gis nañ ni jeunesse bi bu weeru koor bi jotee aussi ñoom dañuy yëngatu ci seen wàllu diine, fësal seen diine. Ku ci nekk fa nga bokk, parce que ku nekk gis na ni aussi l'islam ay pàcc la.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp ñoo bokk Louga. Lu ci bari léegi ñu ngi koy décentraliser, te loolu mooy décentralisation.
Dëgg la.
Activité yu bari Dakar la loon amee.
Effectivement.
Lu mel ni ay festival Salam. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne léegi day am Louga. Loolu ñun étant collectivité locale bi nga xam ne mooy conseil départemental, dañ koy rafetlu.
C'est ça.
Mooy waral tey président conseil départemental teew fi.
Dëgg la.
Accompagner jeunesse bi.
Surtout.
Pour activité boobu gën di gën a réussir.
Vraiment dafa am solo, ñu nemmeeku ci festival bi vraiment des jeunes talents.
Waaw.
Parce que bëri na ñoo xam tey defe woon nañ sax Louga amul jàngkat yu toll nii. Parce que ay jeunes vraiment mënoon def leneen, mais tey ñu ñëkk ci wàllu diine. Loolu naka nga jàngate loolu?
Waaw, am ci mbégte lool. Li ñu gën a neex sax mooy bi ñu déparé ba ñuy ñëw déjà, ñu ngi koy seetaan ci biir oto bi. Loolu moo lay wan ne aussi jeunesse bi ñu ngi góorgóorlu.
C'est ça.
Ñu ngi innové.
Dëgg la.
Beneen bi ci des nag mooy comité d'organisation bi. Su paree, li ñu leen di ñaan mooy ñoom ñu toog évaluer ko. Su ñu évaluer activité bi ba pare, moom moo leen di permettre aussi jeune talent yooyu ñu xool nan la ñuy defee seen promotion.
Surtout Surtout ça.
Jàppale leen.
Dëgg la.
Am na yeneen activité rek mën na bañ a yem fii. Pourquoi pas sax ñu organiser benn concours boo xam ne da leen di gën a fësal.
Dëgg la.
Gën leen a encourager, gën leen a jàppale daal.
Dëgg la.
Yooyu yëpp nag après évaluation, comité d'organisation bi mooy toog.
Dëgg la.
Xool nan lay ñuy fexe ba bu ñu ñëwaatee déwén, li ñuy organiser dàq bu ren bi, waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Donc Le président du conseil départemental ñu koy distinguer à plusieurs reprises, donc nekk meilleur président conseil départemental au niveau national.
Jërëjëf.
Donc loolu naka ngay accueillir loolu? Na lay def ci yow tey vraiment?
Waaw, sant Yàlla rek. Donc conseil départemental bu Louga bu jëlee meilleur conseil départemental du prix ràññee ñaari yoon.
Dëgg la. Dëgg la.
Ak prix leadership. Loolu waa Louga ñoo ci jàppale conseil départemental rek.
C'est ça.
Jàppale ci seen président. Yàlla def na ñu amaat deuxième mandat. Mooy waral yu mel nii.
Dëgg la.
Ñuy àndaat ak jeunesse bi. Donc ñaan waa Louga yëpp accompagner waat ñu.
C'est ça.
Pour ñu mën a réussir mission bi.
C'est ça.
Jërëjëf.
Donc merci beaucoup. Merci Monsieur Badara Samb.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mon ami Badara Samb nekk premier vice-président conseil départemental, ñu ngi lay jaajëfal baax grand. Suñu président baax boobule di.
Monsieur Amadou Mbéry Sylla nekk président du conseil départemental. Tey moom lañu parrainé li nga xam mooy guddi gi. Ñu dalal ci nag kenn koo xam ne moom it secrétaire élu la. Donc yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñi ngi lu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax.
Delloo ziar.
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Bas ak waa festival bi yëpp, di kontaan ci yéen. Di leen ñaanal réussite totale.
Dëgg la. Ñu tuddee guddi gi nag ki nga xam ne mooy président Amadou Mbéry Sylla, mu nekk koo xam ne ku bëgg jeunesse bi la. Ñu ràññee nii lu bari ci biir Louga dañ ko koy tuddee. Alors loolu lan lay def ci yéen tey ngeen ànd ak koo xam ne vraiment moom mën nañu wax ni moom c'est le président de la jeunesse? Ban mbégte ngeen am si loolu?
Waaw, di am mbégte bu rëy. Ndax xale yi vraiment.
Dëgg la.
Li ñu ko tuddee, moom daf ko yeyoo.
Dëgg la.
Parce que président Mbéry, président Macky Sall daf ko bëgg, wóolu ko. Ba dara dul dara mu nekkoon fi ak moom.
Dëgg la.
Mu nekk fi, nekk le coordonnateur. Wax dëgg Yàlla, di liggéey guddi ak bëccëg. Di defal jeunes yi, di defal mag ñi.
Dëgg la.
Di liggéey ci dëkk bi.
Dëgg la.
Centre culturel bii ñu toog, mën naa ni moo ko defaraat.
Dëgg la.
Ku ne gis na ni meloon démb ak ni mel tey.
Dëgg la.
Kon ñu di ko sant le président du conseil départemental.
Ndeysaan.
Di ko sant ci réalisation yi muy def. Parce que ku ne xam na ni barki démb lañ ko falaat. Te bilan moo ko fal.
Dëgg la.
Parce que liggéey rek lay def, boolewul dara ak wax.
Dëgg la.
Ñu di leen gërëm daal, di leen sant.
Macha Allah.
Di leen kontaanee.
Ñu ngi leen ndokkeel bu baax.
Merci.
Di ko ñaanal jàmm, ndax barki démb rek itam, doguma la sax, barki démb rek le ministre Matar Ba ñëw na fi, ñuy réhabiliter vraiment le stade Alboury Ndiaye. Ci loolu itam mu nekk bokk ci bilan président conseil départemental, mu nekk lu am solo. Loolu waa Louga gépp kontaan ci. Naka nga jàngate loolu itam?
Waaw, di kontaan rek. Parce que mooy li ma wax léegi.
Oui.
Président lépp luñ ko dénk.
Dëgg la, ndeysaan.
Def na ca ba def lu ko raw.
Dëgg la.
Ku ne xam na ni stade bi ni meloon démb.
Vraiment.
Ak ni mel tey.
Oui.
Ministre Makhtar Ba remercier ko.
Dëgg la.
Ci Assemblée nationale.
Dëgg la.
Tey ñëwaat nag pour rénover stade bi. Kon ñu fas yéene ko ànd ak moom rek.
Dëgg la.
Di ko jàppale.
Dëgg la.
Di kontaan daal ci moom.
Dëgg la.
Di kontaan ci liggéey bu muy liggéey Louga ak département bi.
Dëgg la.
Xam ne daal Macky Sall vraiment li mu ko doon fale, rusloowu ko.
Dëgg la.
Parce que fi mu toll nii moom, ku ne xam na ni Mbéri rek moo fi nekk, keneen nekku fi.
Dëgg la.
Di jaajëfal ñëpp.
Macha Allah, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Vraiment donc kontaan nañ. Soo demee nga gërëmal ñu président Mbéry. Ne ko waa festival kontaan nañu, waa deuxième production.
Jërëjëf.
Vraiment am nañ mbégte bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Fàttali ñu tur bi.
Oumou Lo.
Yaa Oumou Lo.
Deuxième secrétaire élu.
Deuxième secrétaire élu. Merci Adja Oumy.
Merci.
Kontaan nañu.